Zarko nañ ne dafa jam siso ka mu doon xeexal foofa ca dëkk yooya MMA.
Gàcce national, parce que man dama doon gis Zarko dafa jam adversaire am nigérien bi ci kiiw MMA bi. Man je dis.
Gis nga kiiwu Niger, affaire Zarko bii nii, Nigérien yaa ngi commencé waat dañu liveal et tout di waxaat ay bal. Xamu nopp bañ a ree, parce que su ma réewee dafa yàq li may wax. Léegi Sénégalais ñi ci commentaire yi di bind, di bind, bind fa jékki seer que benn Sénégalais ñu mbaal ko ci live bi de yow déggoo anglais lu sa yoon. Mu yéeg ba mu yéegee léegi nag ña ngi commencé nag ku ne di làkk nigérien, ku ne di làkk anglais bi wër ko, moom mu ngi làkk olof de. Ñee ñu ngi koy wax ay bal, ki nekk ci suuf na ko saaga boy, saaga leen, saaga leen. Xalal moom mënu saaga anglais. Xalal xarit bi ne ko wax leen, wax leen maada foqaa rek, mu ne maada foqaa. Xarit bi ne ko waxal faada fa, mu ne faada foqaa. Xoolal live bi nag, ñi ko doon saaga dañ doon ree. Non, Sénégal Yàlla toppee ko dara, nan ngay xool di naan ko faada fokka. Affaire bi daal non, laay def leen ci live bi ñagi lii mi ngi neex.
Wax ñu xam, mais yéen balaa ngeen a génn rek ay événement day waaj, événement yi waaj rek ci ngeen di daw, événement yi buy waaj rek ati ñu gis leen ngeen génn. Ànd sàmm jikko yi, kañ la leen gëj a gis ngeen génn? Kañ la leen gëj a gis ngeen wax ci affaire boobu noonu? Mais wax ngeen ak député Pastef yi bañ na ñoom dinañ porter combat bi ba suba tey instant ne ayib dafay ne leen da ngeen ñëw, lan ngeen di conférence de presse ak lan ngeen di wax? Abdou Karim Gueye toog ci télé bi di duul ay duulam, ngeen génn ngeen weddi ko. Loolu mën ngeen ko, ngeen yem ci loolu, mais il faut ngeen créé waat fi benn affaire. Mais bu leen fàtte ne premier ministre dafa dem fi nga xam ne mooy Burkina Faso, dem fa ñuy waxtaan ci lu am solo, nañ waxtaan ci loolu.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi ziyaare ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Photo bi ngeen gis nii muy Lissa Tine, yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen ko ci internet bi fan yëpp nit ñi di ko gis. Man de dama doon romb photo bi te xamoon lu mu demee, mais tey laa ne lii moom il faut ma feetaan histoire bi ba xam lu mu demee. Yàlla def bi ma ko seetaanee far samay rongoñ tuuru ci. Yàlla moo dogal loolu. Histoire nag dama bëgg bala nga see wax dara nga dem seetaan ko ba xam lu mu demee. Te Lissa Tine mii de yaakaar naa képp ku seetaan histoire am di nga ko soutenir. Képp koo xam ne nii topp nga action yi ñu ci wax lépp, déglu safoor bi koy indi bu ko yóbbu, déglu papaam, déglu sëram bu jigéen, wallahi azim sa yaram dina daw. Man nag lenn kese moo tax ma def ci vidéo, mooy yërmande ak doomam bi nga xam ne moom la bàyyi ginnaaw dem. Doomam bi nga xam ne moom la bàyyi ginnaaw daf ma jooyloo tey, samay rongoñ da koo génnee. Mooy bi papa ji defee interview, ñu mujjee ko na ko lan nga bëgg, mu ne moom dafa bëgg gis yaayam, dafa namm yaayam. Barke Seydina Muhammad, loolu dafa tuur samay rongañ. May ñaan Yàlla suñ borom bi, képp koo xam ne nii am nga compte TikTok, na nga dugal Lissa Tine ci sa compte, ñu soutenir ko, ñun ñëpp nañ ko seet. Histoire bi nag ba dem laa mën a jaral day fekk nga dem seetaan ko ba xam nu mu demee. Na ñëpp jóg seetaan Lissa Tine, histoire am nu mu demee, ñu soutenir ko. Maa ngi ñaan Yàlla suñ borom bi nag, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Lissa Tine, Yàlla bu seen mbokk seen yaakaar tas si feeñ bu neex nañ ko na ko feeñee si barke Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi delloo si njabootam googu muy doomam boobu si barke alxuraani karim. Yàlla mën na ko, sañ na ko, mais na ko ñëpp soutenir.
Mais dama ne Rifu bu fi nekk dee di jaay réew, yéen ñi nga xam yéenay tontu, bu leen ko tontu. Xam nga ngeen def te leen bind ko Naara Pii mi ngi ñëw, Naara Pii kese. Jël leen Rifu ngeen koy taf ci son Naara Pii bi diggante. Man dinaa dagg benn compilation fii nii, jël Rifu taf ko ci, dugal ko, ngeen partagé ko bam jot ci. Loolu rek laa leen sant, santuma leen leneen. Dama leen bëgg a wax ne que carrément Sénégal dëgg de ñàkk jom bi, ñi gën a ñàkk jom ñoom ñooy nekk nit ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw te instant ne dañuy tirer sur le gouvernement. Ñi gën a ñàkk jom laa leen wax, ñoo xam ne amuñu liggéeyuñ, jànguñu, amuñu métier, ñoom ñooy taxaw ñu ne dañuy tirer ci projet bi, ñoom ñooy tirer ci li nga xam ne moom mooy le gouvernement actuel muy def liggéey bu am solo. Yow jëndoo ceeb, jëndoo diwlin, xamoo ceeb lu muy jar, yow benn kaasu café ngay lijjanti, caayin ngay topp. Yow munoo wax ci dëkk bu neex bu métti, parce que caayin neex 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 naa lijjanti. Boo amee benn 350 da ngay doo da ngay jënd caayin. 350 boo ko amee da ngay jënd caayin. Léegi yow say moromu rappeur toog tey sam ci bind ay di ay texte, di génnee ay son, di def lépp, mais yow nga nekk ci naan da ngay topp ci gouvernement, ñëw bu la fi nga xam ne mooy palais, nga naan ay 32 Macky laa gis.
Yow, ñun ñoo war a wax, ñun waxuñu yow ngay xataraay naan tey da ngay génn naan da ngay classe Ousmane Sonko. Boo koy classe, sa morom mu ngi fële di la classe. Ousmane Sonko du sa moromu ndey, du sa moromu baay. Boo bëggee koo tontu, demal nga tontu ji Naara Pi. Yàq na la keteme wax lu xoolal, dinaa la taf jël son Naara Pi bi taf ko ne demal nga tontu ji Naara Pi, nga bàyyi Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko du sa morom. Te tey dinaa la ñamal vidéo boobu noonu ci kanam. Damay liggéey, bu ma liggéey ji daa la defal vidéo boo xam ne sa gars yi dañ la ko jottali, dagg son Naara Pi bi dugal ko, war na la ko carrément kii nga war a dem tontu ji. Parce que ba ma lay dóor Jakarta freestyle, da nga doon rëy làmmeñ di mbéb mbebi, ñu lay laaj booy bi, nga naan non, booy bi kii booy la quoi, booy la. Waaw, yaa ko mag fuuf. Man mii di wax yow sax yaa ma magoon, mais dañu doon ànd benn génération bi la. Yaa ma mag, yaa ñu magoon fuuf. Tete bay rek nga yàgg jow nga. Naara Pi nekk booy bu ndaw, nekk kaw la di rëppatal. Tey dem na ba romb la ci rab, te kaw la yaa fa tegoon sa loxo. Lijjanti loolu ba pare, jéemal xool rab bi yow ni ngay dem ba dabu ji waati. Demal xool ni ngay daboo ji gaa yi, moo gën ci li nga nekk nii. Ci li nga nekk nii du leen du dara. Man bu ma mënoon a tagge Naara Pi sax ba mu ñëw, ngeen partagé ma Naara Pi ba Naara Pi ñëw toog fii, ma laaj ko ci sawaay mu teg mu laal ma benn freestyle bu gàtt rek, ma coupé ko rek, envoyé ko sama copain. Barki Seydina Muhammad, nee naa la keroog dama la ko wax, dama dem Kaolack, sama dëjë, sama dese maam bi, dama fa dem temps yii, matagul sax un mois, dama fa dem. Gars yi naa ma noo bàyyi mu sedd. Sama moo fekk suñ biir kër, sa doom fekk ma suñ biir kër nii ma ci la nekk, yaa ngi si jàmmam, ça va, alhamdulilah. Gars yi ne ma booy fii gis nañ ne keroog ngay dal sa waay de. May leen amul waay fii, politique bi amul waay. Comme ça nii bu ñu gisee kenn koo xam ne maa yow bokkuñ appartenance politique, man damaa féetoo fii, nga féetoo fële. Yow ki nga xam ne moo gën a yées ci monde entier, nekk président bi gën a ñàkk jom ci président yi, muy ki nga xam ne mooy Sall Ngaari, gën cee ñàkk fayda, gën cee ñàkk compétence, gën cee ñàkk xam-xam. Bu fekkee ne yow kooku ngay topp, man ma topp nit koo xam tey sama moom moo yor vision wu Sénégal bi nga xam ne moom moo ko war a defar, mais sa waay damay jàkkaarloo yow. Loolu sama rakk boo sama mag boo bokkal ndey ak baay sax keroog daf ma woo téléphone. Sama mag bu góor ma bokkal ndey ak baay daf ma woo téléphone, dama waaye yow jën sa yow sa copain, yow sa copain lu muy def nii? Ma ne ko bul ma ko waxati, du sama copain. Mu ne kii day font rek, na génn ci lu mu nekk. Xam ne jeunesse bi instant bi toll nii gars Macky mi muy jéem a kiyal nii mënu ci am dara, dafa yàqal boppam rek. Bu taajatee concert, barki Seydina moo du gis ñetti nit, du gis ñetti nit. Parce que li tax du gis ñetti nit mooy dafa am kenn koo xam da nga koo topp, Sénégalais da nga koo bàyyi avant muy génn, avant moo génn la ko Sénégalais yi bàyyi. Kon bul dem ba mu génn ba dem yoonam nga bëgg a topp tey instant bi naan da nga ciy topp di lagar lagari. Yow jéemal xool naka ngay def ba laaj ko xaalis, mu jox la xaalis sax nga dem nga liggéey. Tey si ziar naa la, nga fexee xool naka ngay def nga lijjanti xaalis sa gaay, puisque yow moom alalu àdduna ngay topp, puisque alalu àdduna ngay topp. Demal xool ci gaay yooyu noonu nga xam ñoom nga àndal, ministre yooyu noonu nga xam ñoo nekkoon ministre ki nga xam ne moom moo nekk sama modérateur yi ñoo gën a xeere koy xeere, barki Seydina Muhammad.
Capitaine US Ouakam ba moo génn àdduna ca match bu ñu doon def ca stade Parcelles ba. Waaw, dafa toog ba mu yàgg mu yëkkati loxo bi daal ne nañ ko génne, ñu génne ko mu dem ci weer yi, fa la ñàkkee bakkanam. Nee na yitteem yëpp moom moo nekkoon tekki ci football bi ngir teral yaayam.
Ma génn en étranger quoi, parce que yaakaar naa ne football war na ma récompenser benn lu mu dee dee benn petit contrat.
Zarko nañ ne dafa jam siso ka mu doon xeexal foofa ca dëkk yooya.
Affaire yi nii daal, mais mon frère, xaw ma la nag, d'habitude j'ai pas l'habitude di wax ci yéen nii, mais tu as vraiment déconné, parce que problème bi mooy du moment où tu sors du Sénégal rek, ça t'engage plus toi, ça t'engage tout le tout mooy sa compatriote. Yow yaay nekk suñu ambassadeur, yow yaay nekk koo xam ne tu représentes ton pays, t'imagines.
Zarko nag démb bàyyi nga sa loxo quoi. Yow Zarko, yow ñeen ci Sénégalais yi dafa am ñoo xam ne dañuy taxal sa der quoi. Yow am na yoo xam ne waroo ko woon a def quoi. Maa ngi gis nag waa Pastef di ci profité naan Zarko teewlu Sénégal quoi, ab nervi la. Xam nga yooyu sax dafa taxoon moom mu waroon a gën a moytu boppam. Zarko man xam nga nit ku am xol bu rafet la, mais moom fitam da koy mën na ko dugal sa bëri. Te fi mu nekkee man comme bu waa ji nee na moom jégal na ko quoi, ndax Boucher Ketchup taw feex rek, mais mënoon na ko yàqal lu bëri. Li ko yàqal làmbam jooju mënoon na ko yàqal ëpp lool, ndax làmb ji waa CNG ñoo ne ko soo bëree dañuy nangu sa licence, mënoon la teg ay daan mu daw lool. Léegi mu di xeex, bu ñu ko jàpp mu tëkk prison, daan ko fu ay daan yoo xam ne kiyam nag, mais dafa war a sóoraale yooyu quoi. Zarko def nga erreur bu ngand bii moom. En même temps dama see ruus ni nga demee, ni nga ko defee dëkku jàmbur, mais nag xoolaat na sa bopp quoi. Te yow fi mu nekk nii gars yi dafa am bët bu ñu lay xoolee, te yow da nga war a gën a moytu, da nga war a gën a moytu.
Man moom ni ma lay xalaatalee te yow xam naa ne gars yi ñu ngi.
Mais bu ngeen gisee image yi nag, waru leen a bett, parce que jëmm jii di Zarko bokkoon na ci ñu dof bàyyi, maanaam Amadou Sall mu Macky Sall daan recruter.
Yow ñooñu nga topp, waxal ak ñoom, ñoom ñu dimbale la, jox la loo liggéey wala doo tukkee génn pour nga dem sax. Bu la neexee sax mën ngaa dem Maroc, nga dem wax ji foofu noonu, waaye Maroc sax mënoo faa dem. Yow, est-ce que am nga passeport sax? Est-ce que am nga passeport? Demal nga lijjanti loolu, nga jéem a xool naka ngay def pour defar sa avenir. Instant mu toll yaa ngi dugg troisième âge de, parce que alxuraan kam yaa ngi dugg troisième âge, te gars yi nii instant mu toll seen i doom romb nañ la de, seen i doom jox nañ leen ñu jàng, mettre nañ leen dans de bonnes conditions, am nañ seen i passeport, am nañ seen i nationalité, fu leen neex la ñuy tukki, ba pare seen i compte def nañ ci xaalis ba mu fees. Yow maag yow a yem. Suñuy bàyyi, Yàlla na Yàlla yërëm te xam ne àjjana, yoruñu woon. Léegi nag ñun nag ñoo war a toj suñu xudu xatay, yore suñu famille, parce que loolu ñu Yàlla jagleel. Ñu gis ñoo xam tey sax dinañu yombalal à ce que tey li nga xam ne à chaque fois, chaque mois que jëfee, ñun bu ñu liggéeyee ba mois bi jeex, li ñuy njëkk a xalaat moom mooy lan? Mère bi da lekk ba suur, suñuy frère, suñuy sœur nañ lekk ba suur, nañu tëdd ci benn kër, nañu nekk ci nañu am courant, nañu am ndox. Ñun loolu mooy suñu yitte. Comme que nag loolu mooy suñu yitte, ki nga xam ne ñëw na tey expansion bi di subventionné loolu yëpp na pour ñun tey ñu am dund gu ñoŋ googu nga xam ne mën nañu dem ba benn moment ñu mën a sax ñu ñuy jox ay kër ñu koy fay. Ñun loolu la ñu Yàlla jagleel. Léegi nag ñi fi nekk tey instant ñoom ñu ngi jéem a essayer naka lañ def tey ba loolu noonu ñu ko subventionné pour mu gën a yomb, mais ci ñun lay baax, refu ci yow lay baax. Parce que Macky Sall nekk na fi pendant des années, subventionné li muy subventionné tey instant amul benn njëriñ, parce que boo demee tey kilo suukar ñu naan la ay 800 lay jar, ñu dema dema dem ba suukar wàññewaat. Léegi noonu après loolu yëpp am nag, après ngeen bëgg a nekk fi di xataraay di wax nit ñi di yëfu dof. Nguur gu fi def un an nga bëgg fee taxaw di duul naan fi la xari jaar. Ma ne gars yi, bu leen ko tontooti, bu leen ko tontooti, bu leen waxatee ne leen ko yow amuñ lu ñuy wax ak yow, demal nga tontu ji Naara Pii. Te man dinaa la defal vidéo, dinaa la wax ne que carrément sa waay Naara Pii ngi ñëw. Boo amee kenn koy waxal, demal wax ji Naara Pii. Yow ci rap bi ngay nga nekk, rappeur nga, demal nga tontu ji Naara Pii quoi, nga dimbali ñu ci politique bi, parce que mënoo politique, xamoo politique. Yow bu ñu la laagoon teg la télé tey pour laaj la ci xam-xam politique Sénégal naka lay def ba développé, yow amoo loo développé. Yow ak ñi nga xam ne yéen a fi wax ay affaire de quatre séjours, yéen a yem, yéen a yem képp, amu leen parcours, amu leen discours. Parce que ñoom toog nañ instant toll naan dëkk bi nañ def quatre séjours nangam, ki nga xam dañ koo jàpp ay waay. Léegi supposons mag barax lu bàyyi foofu rifu tuuti rek, ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy woote ay affaire de quatre séjours, ay affaire de nationalité. Ñooñu laay daw tuuti rek, am lu ma leen laaj. Benn question moo leen laaj, benn question laa leen di laaj, mooy ki nga xam ne tey instant mi toll nii danga ne ko da ngay jënd carte séjour, mu nekk benn jaaykatu simakaari box. Bu nekkee benn jaaykatu simakaari box, léegi kooku est-ce que dina mën a jënd carte séjour wala du mën a jënd carte séjour? Damay laajte de, damay di laaj ndax ki nga xam ne dafay jaay simakaali box wala muy jaay affaire boobu noonu, te nga xam ne carrément pousse pousse yi léegi gis nañ leen ñu ne dañuy jaay ay genre kii yooyu noonu, genre drogue yooyu noonu ñu naan zombie xaw ma. Comme que ñoom mën nañ koo jaay, est-ce que xam ne loolu dafa cher? Moo gën a cher sax kaayam pousse pousse li ñuy jaay ci pousse pousse bi. Ñooñu boo leen waxee ne jënd carte séjour, danañ ko mën a jënd parce que am nañ xaalis bu ñu ko jëndee. Léegi bu ñu ko jëndee pare et après da koy jënd ba pare nekk ci dëkk bi di wëlbatiku di jël li nga xam ne moom moo nekk loolu noonu di ko jaay ba tey. Damay laajte rek. Ba Adja, waaw, maa ngi doog a yeewu de. Man yeewu naa depuis 6 heures du matin. Damaa yeewu, sangu, jàpp, julli, wiird ba pare, ñaan Yàlla, doog a jóg. Te xam naa ne Yàlla dafa ne boo bëggee wërsëg bi di dugg, boo yeewoo fajal bu tëddaat, da ngay jàpp, julli ba pare. Bu fekkee sax da nga war a doxantu ji, nga doxantu ji, nga ubbi li nga xam ne moom mooy sa néeg, nga génn sa kër dem doxantu ji, ñëwaat. Loolu la Yàlla wax. Mais kenn sax war ta julli ba pare di tëddaat di nelaw, parce que loolu noonu gàtt wërsëg dafay nekk. Dégg nga moom, loolu leçon moo la doon jàngal tuuti rek la. Waaw, noonu la demee. Yow, n'est-ce pas, yeewu nga ba ndékki? Man ndékkee gu ma, aw ma lu ma ndékkee tey. Xam nga rek ñun ay néew doole lañ quoi, te néew doole moom des fois benn repas la ñuy lekk par jour. Moo tax man aw ma ndékki tey. Xam naa añ dinaa añ de, reer tamit damay naan ndox rek tëdd. Da ngeen bëggoon dégg. Ok, jërëjëf. Léegi Ma leen di laaj, ki nga xam ne tey instant mi toll nii mi ngi jaay sama kaali box benn, kooku am na njëg bu mu jëndee carte séjour. Boo ne woon 100 000 la carte séjour di jar, wala tey nga ne tey 200 000 lay carte séjour jar, wala 1 million la, wala 800 000 la, moom mën na koo jënd parce que am na xaalis bu mu ko jëndee, parce que la muy def ci lu illicite moom mooy tax Kenya bi nga xam ne day toog ci biir néegam yore ay machine am. Waaw, ok, wax dëgg maa ngi koy xaar. Kenya bi nga xam ne dafa toog yobe si nekk ci affaire de cybercriminalité, di jël affaire de gars yi, di détourner compte jàmbur yeeg yooyu noonu, kooku est-ce que boo ko laajee carte séjour ne ko carrément jënd carte séjour, du ko jënd? Mooy di laaj kooku, boo ko laajee carte séjour du ko jënd. Question laa leen di posé: bu fekkee ne kooku mën naa jënd carte séjour, ngeen wax ma. Ki nga xam ne dafay jaay sama kaali box laa leen wax, xam nga am na njëg bu mu jëndee carte séjour. Ki nga xam ne tey instant ni Kenya boo xam ne mi ngi fële ak benn naar boo xam ne tey instant ni benn libanais boo xam tey mi ngi fee ne yor kii yëpp, kooku mën naa jënd carte séjour. Mais est-ce que li nga xam ne moom mooy ñaawteef yooyu ngeen di wax, est-ce que dina tax gars yi bàyyi ko? Bëgg yaayam naa la bu baax a baax. Est-ce que dina tax mu bàyyi ko? Affaire bi du loolu. Affaire bi xam nga lan la? Contrôle la laaj, contrôle, parce que yéen amu leen xam-xam. Loolu bu suñ ko defoon Sénégal mooy que yéen seen fini, seen politique jeex na. Man mosuma leen gis ngeen wax ci politique de développement, mosuma dégg kat ngeen nekk carrément, à part quatre séjours, à part lii, ndax danaa leen dimbale pour ngeen dem def ji ay gëstu. À part quatre séjours, à part étranger yi, bu ngeen di wax ci leneen, lan ngeen di wax yéen? Bu ñu leen joxoon tey Sénégal tey, seen waa ji bu ñu ko joxoon Sénégal ne ko doxalal Sénégal tey instant ni ban projet de développement lay tegal Sénégal? Ban politique de développement à part loolu noonu lan lay tegal Sénégal? Dama leen di laaj rek, nañu waxtaan quoi. On est des Sénégalais te ku ci nekk tey la ngay xeex mën na doon luy njëriñ. Non, am na depuis 1971 lañ ko fi installé, la fi amoon. Il se peut que application bi moo ci des. Carte séjour am na Sénégal depuis 1971, si je me trompe pas, 1971 ba tey am na. Mais loi d'application bi koy accompagner tey instant pour ñu teg ko, gouvernement yi fi nekkoon ñoom ñoo ko def, te loolu la ñu waroon def, te gouvernement bi mi ngi ciy liggéey, parce que nekkul loo xam ne dafa war na dañ ci war nekk di wax di wax di wax. Application kese moo ci des, te leer na ma nekk carrément ne léegi nii li ñuy def, réforme ñuy def nii, bu ñu paree tey instant dañuy dal ci loolu noonu. Mais pourquoi teeyu leen? Pourquoi yéen mun leen a xaar wala amu leen xaar, amu leen patience? Mais il faut ngeen yéen ni yuuxu, parce que yéen tey instant ni ci politique politicienne ci ngeen nekk, te seen politique politicienne bi ngeen nekk noonu tey instant ni Sénégalais du leen ci seetaan, parce que Sénégalais am nañu priorité. Ñu toll ci benn fête boo xam ne dañu ne waa góoru njigéen yi, borom ñaari tur yi la, xam nga seen moment la ñu toll instant mu toll nii mooy juin lañ jëm. Yéen ñëpp xam ngeen lii xew juin, xam ngeen lii xew juin. Du ma tudd tur bi parce que bu ma ko tuddee dem moom laa tudd di def sama live, dem ba live bi yéeg mu jékki-jékki live bi tëb. Live bi tëb parce que tey instant mu toll noonu tur boobu bëggu ñu koy tudd. Léegi nag instant bi toll ñoom tamit ñu bëgg fee génn di génn naan dañuy def ay conférence de presse ak dañuy teg pression gouvernement beeg dañuy sekk, c'est-à-dire mais affaire yi da ngeen di tey ngeen def ndànk, xam ne que carrément ne lépp dinañ ci yegg te dinañ ko def ba mu war ni mu waree. Mais déedéet, il faut ngeen jéem a teg pression gouvernement bi, jéem leen ko mettre en mal avec nit ñi. Non, non, ñoo fi waxoon nangam, ñoo fi waxoon nangam. Ci xoolal ci clientèle politique ngeen nekk. Instant bi, moment tey bii, nekkuñ ci affaire de politique. Dañoo war a nekk ci lan? Dañoo war a nekk ci xool naka la ñuy def, laa leen wax, naka la ñuy def ba lijjanti li nga xam ne moom moo nekk njàqare askan wi. Ñu xool askan wi ni ñuy dundee dund bu ñoŋ. Lan? Premièrement, nañu lekk ba suur, nañu naan ba màndi, seen jàng nañ ko def ba jàng bi gën a ñoŋ, na lañ def ba paju gi yomb, naka la ñuy def ba tey instant ñu passé ci li nga xam ne moom mooy ci affaire de électricité bi, xool naka la ñuy souveraineté suñu électricité, ñu jógee ci pétrole dem ci gaz boo xam ne ñun ñoo koy produire suñu bopp. Naka la ñuy def ba li nga xam mooy ressources naturelles yi am suñu dëkk, ñu xool naka lañ koy transformer suñu dëkk. Loolu yëpp tey doole jooju, bés bu ñu demee ba dajale ko ba téye ko, bu boobaa nag loi bu ñu bëgg a teg, kenn duñu ci def dara, kenn duñ ci mën a indi problème. Parce que démb am na ko yëg sama live di wax lan, di wax ne instant bi ñu toll nii moom mi ngi France te fa la nekk di faju, te loolu bëgg na mu ñëw Sénégal. Mais tey instant bi toll nii autorités yi fi nekk buñ tiiranteeg tubaab yi, ma ne ko non, dinañ tiiranteeg tubaab yi. La tax ñuy tiiranteeg tubaab yi mooy tubaab bi liñ def ba leen di defal loolu, ñun bu ñu récupérer li nga xam ñun ñoo ko moom ba téye ko suñu loxo, yéen dootu leen demati foofu di faju ji. Ñoom ñooy obligé di ñëw fii nii di liggéey si fii, ñu leen di fay ñuy fajee nit ñi fii. Liggéey bi ngeen di liggéey fële ne ba ñu leen di fay xaalis boo xam tey sam mën ngeen ci yor waa Sénégal, mën ngeen ci yor ay kër Sénégal. Danañ toll benn mois boo xam ne waa Sénégal dinañ ko mën a fayeeku ba yéen ngeen mën a ñibbisi retraité, ñëw toog créer seen petite et moyenne entreprise, nekk seen bopp bu fekkee ay mag ngeen.
Mais sénégalais moo amul benn patience. Te loolu noonu tey instant bi ngeen ko waree woon xeex mooy xam nga kañ instant bi nga xamee ne Ablaye Wade ñëw na fi ba commencé def yenn yi, instant boobu ngeen war na tëb. Tey instant bi da ngeen di xeex loolu, konoon tey instant bi di ngeen toog fii di ko wax. Mais am nañ benn gouvernement bu bees, mi ngi ñëw def fi un an. Mais attends, pourquoi na ngeen bëgg a précipité wu? Pourquoi ngeen bëgg ne par force dina baax? Ñun ñi nga xam ne ñoo voté projet bi, ñun ñoo ànd ak ñoom, accompagner leen. Kon gën leen ci li ngeen nekk. Xaw ma Pantin nee na kii dafa wax ne dañoo war régler les problèmes des Guinéens, xaw ma c'est que c'est-à-dire. Xam nga loolu moo tax mënuñoo adapté wu ci seen projet. Ñun loolu moo tax mënuñoo adapté ci seen projet, parce que man am na benn moment boo xam ne man mii dama doon toog seen digg live ba, ki nga xam ne moo dàqoon a saaga ci seen live kat yi, ñu naan ko True Life, maa ngi moom ñoo bokk benn koñ. Barki Seydina Mohamed, yaayam da doon ñëw suñu kër di seet sama maam. Maamam bi nga xam ne moom moo jur yaayam aussi tamit da doon ñëw sama biir kër di fa toog suba teel bi heure bii, toog fa ba 9h, moog sama maam ñu am luñ def, xam nga yéen a ma gën a xam. Après ma dem ñibbi. Moo tax man ñii di xataraay nii di wax nii dëkk kayel fële ne mag moom ñu bokk benn ruq, ñu xamee ma, respect lañ may jox. Parce que lu tax ñu may jox respect mooy man dama amoon kilifa goo xam tey instant toll nii, tey lu mënti am ci koñ ba tey instant mu nekk loo xam ne kër la war a dal seen diggante ñoom, dañuy ñëw sama maam waxtaan ak moom, parce que moo nekkoon wàlliwu koñ ba. Barki Seydina Muhammad. Moo tax man mënuñu jaay lu ma saf. Bu ñu waxee mën naa wax loo xam tey instant te dootuñ dugal ci internet bi, barki Seydina Muhammad. Mais maak yéen tey instant toll nii guerre politique la, da ngeen di jéem a def guerre politique. Mën naa guerre ak yéen politiquement, mais du ma dugg ci affaire de vie privée, parce que fekkoon ne vie privée la comme waa APR ni ñu koy defee ma koy def, am na ñu bari dootuñu waxati ci internet bi. Barki alxuraanu karim, ñi ci gën a bari xam naa leen, ñi ci gën a bari laa la wax, xam naa leen. Moo tax gis nga nit boo nekkee ci benn affaire, il faut nga xam li ngay xeex lan la. Non dañ maa def garde à vue, non dañ maa nangam, kenn mësu leen a garde à vue. Yéen mu kenn mësu ci am garde à vue. Kenn moo ci mësoon a am garde à vue, te lañ ko jàppee woon ak lam génne loolu lañ ko jàppee, c'est pas vrai du tout. Te xamoon naa la lañ ko jàppee. Barki alxuraanu karim, dafa am ci benn coow lu mu wax loo xam ne yoonam nekku ci, moo tax ñu jëloon ko xëcc ko mu ñëw toog, mu bëgg koo def combat Ousmane Sonko. Man dugg naa ci kaso, Ousmane Sonko tax na ñu tëj ma kaso. Barki alxuraanu karim, Ousmane Sonko mos a tax ñu tëj ko kaso. Te bés bu génnee riposté, ma wax lan moo taxoon ba pare tudd turam ne ko yow la diw, da nga doon xataraay buurxul manga, parce que la tax ñu jàpp la dafa am lenn loo wax loo xam ne waroo koo wax ci affaire de international, ci loo xam te exemple dafa laal domaine militaire. Ñun duñ ay xale de, ñun duñ ay xale. Kon li ngeen nekk noonu ak seen caaxaan yi ngeen nekk noonu, génn leen ci. Rifu moom yow dégg naa la nga naan ay man ba may xeex ñu may tëj ci kaso nangam, di ma jàpp ay garde à vue kaso bu kaw la, da ngay duul. Kenn musu laa garde à vue, musoo am garde à vue, da ngay fen, waxoo dëgg. Man maa la koy wax tey. Dégg naa la nga koy xataraay ci benn live nga njëkk a yéeg, xaw ma live waajooj noonu nga xam ne man fa perte instant bi ni def boppam ay créateur de contenu, demul liggéey, mu ne day def boppam créateur de contenu, xam nga di jël ay vidéo di dagg di taf ak yooyu noonu, loolu lay liggéey léegi. Nga dem ci live fam mu lay poser ay question, ngay xataraay di yuuxoo kii. Bindal naa la ci suuf ne la fils bàyyi sa caaxaan yi nga nekk. Moom du ma muté, du ma bloqué. Ma ne ko ci yi nga nekk nii génn ci buruxlu mi ngay bàyyi di wax lu amul. Bul fàtte ne ñun ñu ngi ci internet bi, ñun xam nañ la, ñu ngi ci internet bi. Am na leen loo xam ne boo koy wax den ci xalaat ñun, del xalaat waa koñ ba, del xalaat waa koñ ba. Yow instant mi ñu toll nii gars yi koñ ba dañ laa mere sax ba tax mënutoo faa dem. Boo fa demee doo toog ak cinq personnes. Yow ñi nga xam ne tey instant say nitu tay lañ, ñoom ñooy ñëw di waxtaan ak yow, mais pas say nitu démb. Nga jàkkuro gère naa la, ñun xam nañ lépp nu mu demee. Après buñ paree nag ngeen ñëw ci internet bi di xataraay di wane ne carrément di jaay la gros dos, du ngeen gàtt. Mu ne leen yow Rifu lañ gën a xam que yow. Waaw, mais attends Wiz, léegi boo ko gënee xam que man léegi ça fait quoi? Lan la? Et après buñ ko gënee xam que man, et après daa tax ma bañ a lekk, daa tax ma bañ a naan, damaa tere ubbi sama gémmiñ gi wax, damaa tere nit ñi di ma partager, di ma tapoter, di ñëw di toog sama live di waxtaan, damaa tere liggéey wala damaa tere lan moo la ëpp njëriñ. Ah acca bismillah, defal demande nga yëg, ma laaj la. Si tu portes couille rek, defal demande nga yëg, defal demande nga yëg ngir Yàlla. Xaaral ma xool la ndax yow lan nga ba pare. Ah ok, eh muté leen ma ko, bu leen ko bloqué, muté leen ma ko mu def demande yéeg, ma laaj ko. Muté leen ma ko mu def demande yéeg, muté leen ma ko, muté leen ma ko. Wizi du sey, merci beaucoup. Léegi Wizi, defal demande nga yéeg, defal demande nga yéeg, nga wax ma ban njëriñ la ma ëpp rek, amul problème. Fekkee am na rek après man garaawul.
Bu demande, dama ne envoyé leen ma ko, envoyé leen ma ko invitation. Bu fi nekkee, envoyé leen ma ko invitation. Bu mu sax def demande, yéen envoyé leen ma ko invitation, yéen envoyé leen ma ko invitation, mu ñëw mu wax ma, ma déglu ko. Am benn problème, amul benn problème. Envoyé leen ma ko demande, envoyé leen ma ko invitation, s'il vous plaît. Bu fekkee mi ngi fi, envoyé leen ma ko invitation. Acca, envoyé ma ko demande rek, s'il vous plaît. Envoyé ma ko invitation mu ñëw yéeg, parce que dañ leen di yónni quoi. Des fois ñoom ñoo yor ay faux compte ñëw di garaaw garaawlu. Man bu ngeen yoree ay faux compte, man dama yor faux compte. Sama compte mu normal bi laa yéeg ne def ne dajji seen kaw live ne envoyé leen demande pour ngeen yéeg ma posé leen ay question, mais du ngeen ma jël. Jël leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Man nekkuma ci ngeen nekk ay non moo la fi ëpp njëriñ, moo la fi nangam. Léegi nag ma leen may wax ban acte la posé boo xam te instant man war naa mën a taxaw ne kii moom ëpp njëriñ. Jël leen ci li ngeen nekk, bàyyi leen seen martaat gi ngeen nekk. Man nekkuma fii du martaatu kenn. Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen di topp ay nit parce que tey instant nit ki daf leen a neex wala seen nit nga. Man topp ma ci loolu. Man ñoom ñu bari laa la wax, damaa xamante ak ñoom, toog ak ñoom, nekk ak ñoom, dundandoo ak ñoom. Man dama ne woon dootuma waxati ci moom parce que gars yi dañ maa woon ne ma gis nga la booy bàyyi mu sedd li fu bul waxati ci moom. Ma gis démb ñu def vidéo, ma xool vidéo bi, gis ko muy xataraayu. Lan mooy projet bi Macky Sall yee? Ma ne ko yow gis nga yow fissee projet bi ngay xataraayu nii di wax ni instant adapté woo ci. Da ngaa dem palais ñu dóor la benn 1 million nga naan ay neuf Macky, ñu lay jox ay 400 000 ngay wax. Ñun xam nañ lépp ni mu demee. Jël nañ ci li ngeen nekk. Caaxaan googu ngeen nekkoon nag ba instant bu ñu toll nii nag moom moo waral tey nii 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 may wax ak yéen nii ngeen nekk ci ay fu dof. Ñun ay sénégalais lañ, dañoo bëgg Sénégal bu avancé, dañoo bëgg avant Sénégal bu avancé. Ba jàng jotee dañoo jàng, ba dem wuti liggéey jotee dañoo dem wuti ji liggéey. Yàlla nakkaal ñu, dimbali ñu ci njuuram gu compal ñu ci tuuti, jox ñu, xañ ñenn ñi, ñu santee ko Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag le problème mooy ñun tey naka la ñuy def tey instant pour delloo Sénégal njukkal boobu Sénégal defal ñu, parce que ñun bu ñu amee Sénégal moo tax ñu am. Man bu ma amee Sénégal moo tax ma am, parce que Sénégal moo ma jàngal, Sénégal moo ma yar ba ma màgg, Sénégal moo ma jox li ma am tey, Sénégal moo ma wutal liggéey, Sénégal moo ma jox may liggéey. Kon lan laa war a delloo Sénégal man sama bopp? Man damay laajte rek, Sénégal bu ma defalee loolu lépp, man lan laa war a delloo Sénégal? Man loolu laay xalaat, man loolu mooy sama affaire. Man soxla ma Sénégal defati ma dara. Man dama naan man Sénégal lan laa ko war a mën a defal loo xam ne tey man tey bu ma toogee dinaa xam ne Sénégal bi ma defal lépp, man Sénégal bi lii laa ko war a delloo, muy jël sama temps ak li nga xam ne moom la ma Yàlla jox ci xel tuuti, ma partagé ko ak nit ñi pour que carrément conscientiser nit ñi à ce que tey instant ñu ànd ak gouvernement bi dimbale ko pour mu liggéey dëkk bi. Soxna Visa, jaar naa la bu baax, bàyyi nga am jàmm. Man loolu laa mën a delloo njukkal Sénégal. Sénégal mënoo fi taxaw tabax gratte-ciel parce que yoraguma ko, parce que li tax tey instant bi ma war a am xaalis, maa ngi ci, maa ngi liggéey di def di jubal. Ña fi nekkoon nag nekkoon fi di dëngal war a jubal tey instant jubaluñu, ñoo fi yor ay gratte-ciel tey anamu tey ñu ngay dàqante Rëbës fële, ña nga Rëbës di dàqante. Kon am na yenn yëfu dof yoo xam ne génn leen ci te ngeen xam ne carrément ñun duñ dellu ginnaaw, duñ delloo avance. Ñu ngi ak patriotes yi ba jusqu'à l'extinction du soleil, ñu ngi ak Pastef ba jusqu'à l'extinction du soleil laa leen wax. Ragaluñu fa jëma, barki alxuraanu kayam, ragaluñu fu ñu jëm te incha allahu rabbi dañ fa yegg par la force. Déggu leen ma de, déggu leen ma.
Sa neuf Macky yi am na bu ci jël décision. Boo jaayul sa alo Dakar bi dootoo keese million. Mais yëg nga ni Farba Ngom daa bëggoon juutal Aïssatou Diop Fall. Xam naa bu la gisoon ak tuuti mani nga may ko mu laal. Jàpp ngeen seenu dat booba du ñëw dat, waaye ba tey dat bi leen ni wàccee seenu dataarifu. Xanaa Fatou Law bay toppatoo sa tee yee da ngaa jongo ma kay am nga place ci jeegu malien yi. Kañ nga ñuy wàcc nag même côté am na frein. Maa la dàq game.
Mais yaa ma dàq fen sa classe raay mu nelaw bii nga foog ne day fay naara. Kay ñu wax ci may mun na nduur fay classe bi foo de baala il paraît am na ñu ne affaire bi c'est un coup monté. Bu dee Pastef ngeen ko jiiñ ñu rey ko pour ban intérêt? Rifu am na gal gu këpp bërki démb ngay fay naara. Il préfère tay la seen bakkan ka toog di dul ñu lay fay, c'est normal. Sa million bi njëkk Macky moo la ko may. Man brique bi ma njëkk a teg brique hip hop moo ma ko fay. Mais yëg nga coow li fi déclenché woon ak Sumbulu, c'est pas méchant, fi kenn gënul rafet kenn ab juddu. Moom li mu doon wax am na ñu koy def ay tëgg, mi ngi mel ni di seetaan film horreur foog ko dëgg aarifu. Léegi nag kañ ngay bàyyi duul? Yëg nañ ko kay, xam nañ ni dangay aarif aarif lu dangaa luppi ak waa Mbuur ndax dangaa njaaloo sa tuur. Ñoom bi ñuy laajte ñoom la booyu kan yow mar nga xuuri xuur. Yow sëy nga penku saayit gën zaab, yow sëy nga yukunkung. Sa papa polygame la, c'est normal, deret du fen ak Canal 4 ne léegi moom ñaan nga baat. Yow foo gis ni mën nga faa làqarti bës rek maral nga leen gat. Yaay songu buur kon dangaa peese say xuur. Brique bee la 20 mai Baba Ndiaye, yow yaa ko dàq puub, yaa gën a ñaf sax damay booy nga foog ma mënul nekkum bés bi jili Bagdad doon ñaan succès bee gaaw ci yow ba def la kéemtaan. Amatoo waayu démb war nga ñëpp kaw la ndangaan. Ana Cheikh Pël ba Marcel, ana commando baay. Yow pour nga bës bañoo rey nit bañoo makkaroo sa mairie fu est-ce que yoon la ay pas di dialogue ëllëgu ndaw ñi? Mi ngi mel ni boo yi gis fi njàpp zoo di mbax papax. Yow ak say moromu góor képp a nekkoon palais. Mami Victor yi sax waxul, yow nga génn ibbi sa doo champion. Billahi échantillon nga te nga bàyyi yey groupe ak sa beere chef de canton. Wala booy wengal sa gémmiñ ngi naan barke chef tuul rek nga mën. Boy, we already know, ñun xam nañ, xam nga, xam nañ ni nga nekkee ci town bi topp tuur politicien yi ñu lay duute mbaay. Mimi Touré nga dem woyaan studio pour booy Kaolack yi aaki moo ko duul rek nga day man. Yow ma la jàppee naa la naw, xam naa ne respect.
Waaye xam ngeen, jox naa leen affaire bi, il affaire bi nee naa leen gars yi ku ci rep rep lu rek, ku ci dof dof lu rek, bàyyi leen nag moom moo wan leen lan mooy bête noire am. Déggu leen ma ne bête noire Rifu moom mooy Naara Pii. Déggu leen li ma leen wax de, bés bu ngeen jël patriote yëpp yoo xam ne ñoo nekk fii nii ngir Yàlla ak yonent bi, tappale Naara Pii, Nara, ngeen def P muy def Naara Pii, ngeen capturer ay kiyam yi muy la yi muy clashé Rifu, ngeen indi ko, ngeen wan ko Rifu, taf ko fa, wan ko ne ko carrément ñun kii lañ lay bàyyeel. Buñ waxateek moom ci politique, xol bi baaxul, dafa gaaw a mer, mu ma jandeer la, daa gaaw a mer. Laal leen ko Naara Pii rek ngeen aju. Amul leen lu ngeen di clashanteeg moom, bu leen clashanteeg moom, bu leen dem ak moom ci game politique, déedéet. Affaire bi du game politique. Idée lay indi, ñu waxtaan ak moom ci ay idée, mu indi waxi dof, ñu indi ko Naara Pii teg ko ci wetam kese. Te man dinaa ko commencé tay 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 tay, dinaa dagg li nga xam ne moo nekk kii Naara Pii bi, enregistré ko, dugal ko, ne ko carrément ne Papa Rifu, yow da ngay muñ rek, xam ne que carrément ne instant bi ñu toll nii yee non, man partition bu Rifu nekk rek laa bëgg, man soxla ma leneen.
Non, dañuy fen, dañuy manipuler rek, dañoo bëgg a gars yi tax ko nag jàpp.
Loolu dama wax ouvrir, ok. 50 minutes la. Non, bu ma mënoon a am partition bi nga xam ne, ok Panthère, amul problème, mënoon a am moom instant bi nga xam ne moom lay génn rek, man foofu rek laa ci soxla, foofu rek laa ci soxla pour xam ne génnee Rifu, wane ko carrément ne ko ana nga yow fees ama pousse ko tuuti. Waa léegi daal li ma leen doon wax daal mooy ñun patriotes yi, fi may tëjee mooy ñun patriotes yi nañu delloo suñu xel te xam nga xam nu ñuy xeexee ak fi ñuy xeexee fan la ak lan la ñuy xeex lan la, ñu xam ko bu baax a baax a baax. Képp koo xam dafa janoog projet bi mu nekk ni koo xam ne tey instant nii xam nañ dara ci moom. 41, ok, yaa ko xool. Merci beaucoup. Léegi merci Bisa di ngoon live ngoon bi la, live ngoon bi bu muy gën a yaatu, live ngoon bi la moom mooy gën a gën a gën a yaatu. Léegi dafa am leen loo xam ne dama leen koy wax, ñun patriotes yi dañu dellusiwaat suñu xel te àndandoo waat nekkaat benn say, Parce que am na lu bari lu ñuy xaar loo xam te instant bi tey gouvernement bi à chaque fois ñu ngi ñuy woon des points positifs yoo xam ne ñun foofu la ñu war a demee. Muy tey instant bi déplacement yi nga xamante ne moom lay suñu président yi di def, déplacement yi suñu président yi def ak suñu ministre yi, déplacement yi ñuy def yi ci gën a bari, bu ñu defee benn jàngat dañuy xam ne que carrément c'est des déplacements économiques. Xool naka la ñuy def ba économie Sénégal ni ñu ko gën a suqalee, naka la ñuy def tey ba instant bi ñu toll nii Sénégal nekk benn dëkk boo xam ne dina am ay collaboration économique yoo xam ne tey pays yi ko jege tey instant bi ku ci nekk dina ci mën a gis sa bopp, parce que dañoo toll benn mois boo xam ne. Waaw kay, léegi li ma leen doon wax mooy suñu dirigeants yi dañuy def des déplacements, te déplacements yi ñuy def, c'est des déplacements économiques. Gasama si naa la bu baax ak ñu mujjee dugg ñëpp. Léegi nag ci déplacement yooyu ñuy def noonu, ñun dañ cee war a am jàngat à chaque fois. Gars yi xam naa dañoo nekk seen liggéey rek. Xam nga gars yi moom instant bi nii amatuñ lu ñu wax, moo tax dañuy dem toogi waale ba benn moment boo xam ne xam nañ ne dañ leen soxla ci panel yi, après ñuy ñëwaat rek nekk ca lañ nekkul. Xam nga ñun moom dañoo yor benn façon combat boo xam ne lépp lu yëngu mën nañ cee dugal suñuy loxo, mais am na ñoo xam ne dañoo am benn xeetu combat bu ñuy xeex. Bu xeex boobu jeexee rek, après dañuy dem làqatu ji waat, demaat duggaat seen ruq, préparé waat, te xam ne yeneen combat mi ngi ñëw. Affaire bi endurance la rek. Am na ñenn ñoo xam ne mënuñoo def ne Saloum, am na ñeneen ñoo xam ne mënuñoo def ne keneen ak keneen. Comme yow mun ngaa ñëw chaque jour di nekk ci panel yi di waxtaan ci li nga xam ne moom lay gouvernement bi di teg, di waxtaan chaque jour jéego buñ def nit ñi wax ko. Am na ñeneen ñoo xam ne mënuñu loolu quoi. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw mu nekk débat juridique, ñoom ci juridique rek lañ bëgg di wax, ci affaire de justice rek lañ bëgg di wax, parce que moom mooy seen domaine de compétence. Dañuy xaar ba problème de justice am wala loo xam te exemple soxla nañ éclaircissement pour patriotes yi mën a comprendre, après ñoom ñu génn seen ndukk ñëw. Bu fekkee débat économique la, am na ñoo xam ne ay économistes lañ, dañuy jékki-jékki ñu gis ne que carrément ne ay rapport génn na, wax nañ ci xaalis nangam ak sangam, après ñoom tamit ñu génn di jàllal fële. Après ñoom ñu génn aussi tamit, ñoom tamit ñu wane li nga xam ne moo nekk seen domaine de compétence. Genre jiji gi nga xam ne nag ay ñoom ñooy sëtu mbele, doomu mbelelaan yi, ñun ñu nekk sëtu mbelelaan yi comme ni ñu koy waxee. Ñun à chaque fois mën nañoo génn, mën nañoo wax, parce que am na ñenn ñoo xam ne dañuy xaar pour tey instant ñun ñu informer leen, pour ñun ñu waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom lay gouvernement bi di teg. Parce que bu ngeen seetloo tey instant dafa am ay opposition milliardaires yoo xam ñi ngi fi fees fi dell, ñàkk jom ba dee, laqatu ci ginnaaw ay presse, jël leen di leen alimenter. Presse boobu ñuy alimenter noonu, ñoom instant ci campagne de désinformation à chaque fois ci la ñuy dox. Comme tey instant nii juin mi ngi jot, déglu leen de, juin mi ngi jot. Juin xam nañ ne que carrément am na benn événement buy xew, benn lobby bu mag mi ngi préparé benn événement am. Am ñenn ñoo xam te instant dañ koy mbubboo tey pour jékki-jékki génn na non, ñun wax nañu gouvernement bi nee nañ ko na criminaliser nangam yee. Ñenn ñi génn te lay wax comme l'impression que nekk carrément ne man bu ngeen tuddee Wally Seck naa ko dee promouvoir, kon yéen lan ngeen def? May ni laaj, bu Wally Seck solee t-shirt, ñu ne Wally Seck sol na t-shirt, c'est que c'est-à-dire daf koy promouvoir nangam sangam. Kenn gisul Wally Seck parce que xam ne am na lu ko doy. Mais instant mu toll nii ñun nekkuñ fi woon, ñu ngi woon ci Sénégal, naka lañ def ba defar ko. Léegi am na ñenn ñoo xam ne jóg nañu génn dañu instant mu toll nii fàttali nit ñi ne leen tey instant mu toll nii géey nangam ci moment bii lay amee. Kon kan moo promouvoir? Am na ñu bari ñoo xam ne drapeau bi xamuñ ko woon, mais yéene leen woon drapeau bi, di leen wan ne leen drapeau baa ngi nii, ku ko sol nee, ku ko nangam nale. Après ñun ñëpp ñu xam ko, ñun ñëpp ngànkatoo affaire bi di dem ak moom. Ànd Sàmm Jikko Yi nag am na leen loo xam ne Ousmane Sonko mosoon na leen ko wax, muy kat mu ngi ànd ak yéen ci li nga xam ne moom ngeen bëgg, mais sous réserve. Xam ngeen lan mooy sous réserve? Jël ngeen sous réserve bi nag wax ci lu leen neex, profité ci ñëw ñenn ñi nga xam ne dañ fay ñëwoon pour état ak état di liggéeyandoo, ñu bëgg koo jël def ko benn affaire boo xam ne mooy loolu. Pour xamal leen que carrément am na leen loo xam ne loi boo xam ne dañ koy teg, ñu toog ci càmbar ko, ñi nga xam ne ñoom la seen xel màcc ci loolu, ñu génnee lépp loo xam te instant ni dafay lor, après ñu jëm ko ciy dindi, teg ci li nga xam te instant dina nekk loo xam te acte contre nature bu amee. Du nit ki moom mooy dem lëñbati nit ki pour xool ndax moom dina ko gisal dara pour génne ko de, mais da ciy tombe wala mu génne ko ci place publique bi, wala nekk carrément lii laay dund. Am na ñuy gën a dund lu gën a garaaw loolu. Am na ñoo xam ne bu ñu la rombee fii nii nekk ay kilifa di dawal oto, nga gis leen ñuy dawal oto nekk ay kilifa, mais mooy loolu. Am nañ ay soxna, am ay doom, am lépp, mais ay biot ci lañ, mais duñ ko génnee di ko wane ci mbedd mi. Du ko génne di ko wane ci mbedd, mais yow boo demee ba ci biiram lañ bët ko génnee ko, mais luñ ko def après yaa ko tooñ. Mais Ayib Daffé nee na suba incha Allahu rabi dina leen recevoir, danañ toog ñu waxtaan xool naka la ñuy teg. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi, yéen lañ leen di xaar yéen. Léegi ñun xam nañ ne yéen du ngeen ay bëy, xam nañ ko, xam nañ ne yéen bu ñu leen waxee lenn loo xam ne arrangé wala di ngeen gën def conférence de presse def tolle, loolu xam nañ ko ñun.
Waaw, visa tey si ngoon dinaa ko kii ma taalaatee, naa ko jéem a dagg parce que sama beneen portable la nekk quoi. Duma ko mën a dagg fii nii, dama koy kii ak sama beneen portable parce que portable bi ne du mën kii boobu noonu quoi. Loolu lépp laay capturé. Balaa boobu nag dama koy defal vidéo moom Naara Pi ba pare teg vidéo Naara Pi bi ne ko boo amee kañ koy waxal dama waxe ji Naara Pi nga ñàkk jom rapport bu raté bi. Yéen may dégg mu doon loo xam tey sam ci ni ñoom ñi ngi ciy préparé pour am ci ni ñuy wax ak askan wi. Démb nag seetaan naa seen benn extrait boo xam ne ñu ngi wax naan que carrément ñoom duñu parti politique, duñu nangam, duñu nangam, mais bu lépp luy toog rek parce que gars yi commencé nañ leen a buux. Benn Abdou Karim Gueye toog na fële ci télé yi di fen, di leen jéem a buux à ce que di leen dóor ci kaw population pour population bi ne ah ñii kat ñoom ñëpp a yem. La Macky Sall doon bañ démb, ñoom la Macky Sall nangu woon démb, ñoom ñu bañ ko, ñoom tey moom lañ nangu. Déedéet, du noonu de. Ñun gouvernement bi wóolu nañ leen te am na ci ñoom confiance te ay nitu dëgg lañ, xam nañ ko bu baax a baax a baax parce que ki leen jiite nitu dëgg la te ci dëgg rek lay dox. Kon am na leen loo xam ne bu ngeen koy xaar tey sam ci yéen ngi nax seen bopp, lu ngeen ko mës a gis. Barki alxuraan ko bu fekkee da ngeen di xaar Pastef ci côté boobu noonu pour jéem ko dénigrer, pour jéem ko jaxase ak population bi, yéen a ngi nax seen bopp, mënu leen ko. Parce que Ayib Daffé mi nga xam ne moom moo toog, Ayib Daffé mi nga xam ne moom moo toog wax ne moom mën na porter projet boobu noonu te moom mooy président groupe parlementaire ki nga xam ne moom moo nekk fële nu mu sax. Waaw, mooy ko soloon affaire ba. Ok, coupure yaa ngi nii. Ok, yes sir, that's right. Yow bandi woo sax.
Mais sortir les gens de la misère. J'en sais quelque chose.
Papa, qui fait les femmes des régions à s'autonomiser?
S'autonomiser so. Ok, waa ji la woon.
Vous souhaitez, vous espérez. Vous n'avez pas à vouloir quoi que ce soit de ma part.
Lu leer.
Fifi héritera des fruits de mon travail un jour.
Ok, nañ bàyyi ba ngoon, laay fu ngoon bi. Sama copain, sama copain, yàq nga ko, sama copain. Oh la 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 la, c'est waa lii kay dañ ko publier fii fële. Gis nga Sénégal, Sénégal neex na. Barki alxuraanu karim, Sénégal moo neex. Sénégal moo neex dëgg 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 dëgg. Da ngay gis ku xam ne dafay nekk au cœur des faits, au cœur des faits lay nekk, après mu wëlbatiku ne dafay xas ay nit quoi. Ah, visa li ma envoyé nii du ma ko laal de. Jiji jiji jiji, dégg nga maa bàyyi booy de ñeneen ñu la ñuy xas. Booy de nee nañ ay affaire de ñoom ñoo fi génn naan fi ay góoru ñaari jigéen yi ba pare dem di jouer ak ñoom film ci biir góoru ñaari jigéen yi. Eh bon. Boo soxlaa la live li nguur gi di wax, dama nga lijjanti ci ko fële ca àll xaj ba va te faire voir. Du ma la sax tudd ngay am buzz noqul ca biti. Boo ko bëggee da ngay dem sa mbokk yi, nga dem foofu noonu nga waxtaan ci ak ñoom, espèce de koromo ñoom. Comme ni ma ko waxee nag, gis ngeen patriote yi, am na leen loo xam ne moo ñuy xaar te moom moo ëpp solo parce que dañoo jàkkaarloo ak ñoo xam ne ay bandi yoo xam ne lañu instant ñoom ci la ñu nekk, mooy ci campagne de dénigrement. À chaque fois ci loolu la ñuy nekk. Gouvernement bi buy liggéey, ñoom ñu ngi ci lan, ñu ngi xool tey instant naka la ñuy def pour créer benn affaire boo xam ne après dañ ciy daw dal ci. Te dafa am ay organisation yoo xam ne dañoo nekk biir Sénégal, man comprendre ma leen. Très sincèrement, moo leen waxee dëgg rek, am na yenn organisme yoo xam ne comprendre ma leen parce que li tax comprendre ma leen mooy am na ñoom fenn foo xam ne foofu lañ ko mën a waxee pour régler problème yooyu noonu, mais dañuy ñëw au devant de la scène pour jéem a yuuxu, pour jéem a yuuxu, pour créer benn affaire. Ousmane Sonko dem na barki dem Burkina Faso, ay nit ñu ngi leen di jàpp. Sàmm jikko, mais xanaa sàcc bokk ci sàmm jikko. War ngeen a génn def ay conférence de presse, xamal xale yi ne leen que carrément jikko bii baaxul, jikko boo xam ne dañ lay dénk alal réew mi nga jël ko di ko sàcc ba ay nit dina ci topp, loolu baaxul. Mais yéen seen sàmm jikko yëpp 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 ci lenn rek lañ leen gis ngeen di wax affaire de góoru ñaari jigri bi kese, góoru ñaari jigri bi kese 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 lañ leen gis ngeen di wax. Mais sàmm jikko, jikko la ñuy wax, jikko. Booy sàmm jikko da ngay am jikko yoo xam ne da nga koy sàmm. Nit nee na leen sàcc baaxul, ngeen def ci conférence de presse wax ne que carrément ne milliards yi nga xam ne moom la ñu jël nguuru Macky Sall dóor ko, non lii ñaaw na, te dañuy exiger état bi, exiger le ministre de la justice mu addu ci lii.
Képp koo xam ne da ngaa laala ci alalu askan wi, ñu jël la teg la daan yi nga xam te ay sam daan yi dëgër la, yoo xam te ay sam lii lu war la. Mais sàcc alalu réew mi mook rey nit ñoo yem. Diop, viol baax na. Waaw, viol baax na kay, puisque sa papa kay dafa violé sa yaay ba nga juddu kay, kon kay viol baax na. Konaar acca ca biti, demal ca àll xaj ba. Ok, merci. Sa réponse ngi noonu, jëlal. Da nga doon poser question, répondre naa la. Nañ waxante dëgg, société civile lu Sénégal, barke alxuraanu kan, amalul population Sénégal bi benn njëriñ, benn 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 njëriñ amalu ko société sénégalaise bi, amu ko benn njëriñ, amalu ko li nga xam ne moom moo nekk société sénégalaise bi, amu ko. Société civile yoo xam ne tey instant doo leen dégg mukk ay nit sàcc toll ci benn kii bi, sàcc alal réew mi, def ko lañ ca war def, wala te instant def fi yoo xam te instant population bi dañ ci am problème, nga dégg la ñu génn di kaas. Du ngeen leen dégg mukk ñu kaas. Ñoom daal, à chaque fois rek buñ toogee ba benn moment, ñoom xam nañ ne instant dara yënguwul rek, non, il faut que ñu benn créer benn affaire boo xam ne dañuy ñëw yëngu pour nit ñi bàyyiwaat leen xel. Bu fekkee dafa am ay organisation yoo xam ne dafa nekk seen ginnaaw, bu ngeen nekkee organisation am ay ponkal yoo xam dañoo nekk seen ginnaaw di leen puux, wala tey bu ngeen génnee ñu génnee jox leen, ngeen wax ñu ñu xam tamit, ngeen wax ñu ñu xam. Mais yéen balaa ngeen a génn rek ay événement day waaj, événement yi waaj rek ci ngeen di daw, événement yi buy waaj rek ati ñu gis leen ngeen génn. Ànd sàmm jikko yi, kañ la leen gëj a gis ngeen génn? Kañ la leen gëj a gis ngeen wax ci affaire boobu noonu? Mais wax ngeen ak député Pastef fii, bañ na ñoom dinañ porter combat bi ba suba. Tey instant ne ayib dafay ne leen da ngeen ñëw, la ngeen di conférence de presse ak lan ngeen di wax. Abdou Karim Gueye toog ci télé bi di duul ay duulam, ngeen génn ngeen weddi ko. Loolu mën ngeen ko, ngeen yem ci loolu. Mais il faut ngeen créé waat fi benn affaire. Mais bu leen fàtte ne que premier ministre dafa dem fi nga xam ne mooy Burkina Faso, dem fa ñuy waxtaan ci lu am solo. Nañ waxtaan ci loolu. Pourquoi Os Diagne xawma nee na pourquoi les Sénégalais est allergique aux critiques? Waaw, mais attends, les Sénégalais nga wax, alors de quoi je me mêle? De quoi je me mêle? Tu n'es pas sénégalais, alors pourquoi être ici à demander? Ay, va te faire voir waay. Ah, doo sénégalais kay, noqul ca biti. Ñun sénégalais ñooy waxtaan suñu biir, ñooy critiquer. Dañ laa critiquer yow. Ñun sénégalais ñooy critiquer, te sénégalais ñi ñuy critiquer ay sénégalais lañ comme ñoom. Yow doo sénégalais, noqul ca biti.
Génnati nga wax loo xam. Wax bi mooy da ngay wax loo maîtriser, loo xam ne su ne laa kaay, boo demee nga mën ko justifier. Ñi di ratatati rek di dem, ñu naan la yaa fi ne, nga naan ku ma tegal 1 million ci taaba ji ma no saaga Ousmane Sonko nag seer na de, saaga Sonko seer na de, te amul waxaale de. 1 million la, 1 million la. Barke Serigne Touba, man 2024 booba Sonko ñoom booba gars yi egseegul ci pouvoir bi, man Sonko rek, keneen bokkul. Benn numéro inconnu woo ma ne ma donc doon la contacter parce que ñun dañ ñëw di liggéey mouvement alliance lan ko wax, alliance xaw ma nan président bu Macky Sall bi. Ñu ne donc su fekkente ne dañu bëggoon sa compte bi, gis nañ ko, donc daal may humilier quoi. Naam amul doole, mais je suis fier quoi. Naam amul doole, mais bëggoon nañ la jàppale, ñu wax waa alliance mouvement xaw ma lan président, ñoom ñëpp ñu abonné si yow, sa compte bi dana àgg presque ay 200 000 abonnés, 300 000 abonnés. Après léegi ngay saaga sëriñ yi ak Sonko. Yéen si yéen a ngi dégg, ngay saaga sëriñ yi ak Sonko. Bu ko defee chaque fin du mois dinañ la jox 300 000. Ma ne leen barke Seydina Mohamed, bu yéen bu kenn abonné, bëgguma benn kuluna abonné ci man. Nii laa ko waxee de. Ma ne ko bi ci des mooy man may saaga sëriñ si ak Ousmane Sonko, barke alxuraan ma dee dem safar moo ma ko gën. Lenn rek moo ma naqari mooy numéro inconnu bi nga ma woowee, mënuma la jotaat. Hey, merci waay, merci. Waaw, jaay añ yaa ngi nii. Ma ne leen baax na yéen, c'est bon quoi, c'est bon. Mais ñoom c'est juste que nii lañ doon faye gars yi di leen dugal ci yenn yenn goutte yi quoi. Soo demee ba Abdou Nguer taxaw ne tegal 1 million ci taaba ji ma saaga Sonko, c'est juste que loolu ñoom dañ ko pratiquer, dañ ko pratiquer quoi en fait. Voilà. Mais Instant bii ci Sénégal nii saaga Sonko daa war a jeex. Xaw ma nag gars yi ñoo ngi ci, xaw ma nekkul ci, mais dafa war a jeex ci dëkk bi. Nekk opposition, ñu lay saaga, sa yaay di dund, ñu koy wax lu ne, nga di ko muñ. Say doom, say ñëpp di dégg, ñu lay yàq lu ne, nga di ko muñ. Nga dem ba nekk au pouvoir, ñu continuer encore di la saaga. Macky Sall mi daganaloon saaga yi tey, suñ demee ba buñ ko saagaa kaka saaga ñu tëj ko. Sama Sonko mi taxaw publiquement ne kuy saaga bokkoo ci man, képp kuy saaga rek bokkoo ci man. Li la wax ñëpp di ko dégg. Tey saaga Macky Sall moom lañ interdit quoi, mais saaga Sonko moom dañ ko valider. Te Sonko gën a nekk responsable Macky Sall fuuf nag. Ablaye, da ngay bàyyi kuddu laa amul. Sonko gën a nekk Macky Sall responsable 100 000 yoon. Ndaw indaale woo ay kuddu foofu sa boy bi lii la ñuy añ fi léegi. Non, léegi pourquoi pas saaga Macky Sall ñu koy interdit, ñu valider saaga Sonko quoi.
Ku koy valider?
Ah non, mais c'est bizarre. Man def naa fi keroog benn live barki démb, waa benn gaayen dugg, benn kuluna wax ci Ousmane Sonko wax yu ñekk teggin ak waajuram bu jigéen. Sama xol bi fees dell, foofu laa dagge sama live, munuma fay. Doonte ne booba tëjagun sax Azura, munuma fay parce que saaga, bon, en fait miinuma ko quoi. Man vraiment su ma ko defee sax damay tiit. Directeur moo ko jël, su ma ko defee damay tiit quoi. Billaay. Léegi ñoom ñuy dëpp di, c'est-à-dire que ñoom liñ ci intention bi ñu ci jublu mooy ñoom ñu saaga Sonko, nga riposte saaga Macky Sall, ñu dagg extrait boobu publier ko, indil la problème. Mais nag gars yi nga xam ne ñoom ñooy xool saaga yi, ñoom waa ñoo ŋànk justice, ñoo war tamit ñoom ubbi seen bët yi di xool ku saaga Sonko, yoon def ci la ca war, te bàyyi doomi jàmbur ji nii saaga. Buñ saaga kuluna bu mag ba, gars yi ñëw rek, gars yi ñëw venger wu. Loolu nan ko bàyyi. Bu yàggee nag sawaay affaire bi dana deme, dana doy waar torop nag, dana doy waar torop. Sonko nekkul même porte kii ci dëkk bi, kenn waratu ko saaga, kenn ku Yàlla bind waratu ko saaga. Gars yi, ana patriote yi? Ñoom laa soxla ci kaw live bi de, patriote yi. J'espère que tey amul li ngeen di dimanche quoi. Donc tey sunu waa ji ma nga fële ca Burkina, gars yi waa Burkina di ko tatagal, Sénégal di ko yekk lu mel ne xeme. C'est bizarre. Pot baa ngi nii, c'est bizarre quoi. Burkina ñoom dañu def nii Sonko, Sénégal mu ñëw ñoom ñu def ko nii di ko wiccax. Lu tax loolu? Fii Sonko moo fi gañe woon, Diomaye moo gañe fii. Merci, yéen ay patriote ngeen. Gars yi dama sori de fi ma nekk nii ca ajak jeg, mais Sonko moo fi nekk en tête. Waaw, voilà. Yow mbaa patriote nga? Jeex na, benn patriote a ngi nii de, benn patriote a ngi nii. Live la, live TikTok. Benn patriote a ngi nii. Donc maa ngi dëkk bu ñuy wax.
Ñooy critiquer te sénégalais ñi ñuy critiquer ay sénégalais lañ comme ñoom. Yow doo sénégalais, noq ca biti xaj lan ngay wax. Lu tax ngeen seytaane? Ay sénégalais bu ñuy waxtaan di waxtaan olof, yow naka nga def ba xam ne kaama sénégalais dañuy critiquer ak li ñuy critiquer lan la? Les sénégalais lii dafa Macky Sall defoon barki démb naan li tax les africains mënu leen a développer, wala nekk carrément moom bokk ci africains yi. Kon looy wax ci Afrique? Boo bokk ci Afrique daal ngay wax ci Afrique.
Boo bokkul ci Afrique laa la wax, lan ngay wax ci Afrique? Yow borom faux compte boobu, waaw, sa papa comme sa papa ma jur di. Sa papa mooy sama papa rek, maa ngi moom a yem. Sa papa mooy sama papa, dégg nga? Jëli nga faux compte ñëwaat. Sa papa mooy sama papa, maa yow ñoo bokk ndey ak baay. Suñ papa moo def loolu, sa papa yow mooy sama papa. Ok, moo tax. Lan la? C'est quoi le problème? Lan la? Ay sénégalais bu ñuy wax noq la jàll ca xaj, nga dem sa mbokk yooyu wax di wax waxu beneen dëkk boo xam ne yow fa nga dëkk nga waxtaan ci ñoom. Ñun sénégalais ñooy parler entre nous, entre frères sénégalais. Bàyyi leen ñu ñuy waxtaan suñu biir ñun. Bu ngeen ñëwee ngeen romb, parce que man bu ma rombee seen live ngeen di wax ay di lekk seen i kaña, di lekk seen i muus ak seen i yenn yi, dama leen di romb parce que aw ma ci yéen soxla. Man ci sénégalais laa am soxla, ñoom laay wax. Dama ko bañ ba du ma utiliser la langue de Molière pour jéem a ci faire comprendre ñenn ñi, parce que soxla ma ngeen comprendre ba. Barki alxuraan kër, mën naa làkk français, mën naa làkk anglais, dégg naa ko. Bu ma neexee ma koy wax sama live ba may parle, ma utiliser moo olof, mais du ma ko def. Olof yi dëgër këcc laay waxal parce que sénégalais laay waxal. Ça ne vous intéresse absolument pas. Allez là-bas à la poubelle, fucking. Ay nit dañuy waxtaan di waxtaan seen biir, ngeen bëgg a ñëw buruxul naan pourquoi les sénégalais naan. Man boo la gisee nga nekk benn sénégalais boo xam sax da ngay ñëw sax yéen di jël ki nga xam ne mooy tubaab bi di ko privilégié sama kaw, dama lay wan ne nekk carrément doo gàtt, demal taxaw ne le. Da ngeen di dugg ci affaire yoo xam ne maîtriser wu leen ko. Xool leen buñ tegee ay débat bu fa sénégalais yi demee ak xam degré de xam-xam bi sénégalais yooyu di waxee, di ko teg ci code, di làkk ay français yu correct. Ñoom mënuñ laa defal sujet verbe complément te amul sujet te amul faute. Nga gis sénégalais yi dem ci ñoom, mais duñ leen nangoo déglu parce que xam nañ ne buñ leen dégloo te instant bi ñu tegal leen lu clair et précis ci kaw taabal bi, mais duñ ko nangu parce que bëgguñu dégg dëgg. C'est des envoyés de la France. Ñoom ñoo fi nekk di panafricain, panafricain lu xataraay xataraay yu ay genre mbaam xàll yoo xam ne c'est des xénophobes, daw fa di fa daaw daaw di làqatu ji. Génn nañ ci loolu ngeen nekk. Waaye beneen bi ci des mooy comme ni ma leen ko laajee woon sànq rek, yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak borom saak bi nga xam ne carrément moom salaire la doon wut, am na salaire instant mi ngi biir Assemblée nationale, fàtte na leen. Yéen a may dégg, damay di laaj benn question la laa di laaj. Molière du suñu maam de. Man de Biram Fati xëri mbay yokk yooyu noonu ñooy sañuy maam, ci ñoom lañ focalisé wu de. Réponds à ma question. Sa waaye du ma la répondre, amul benn problème. Boo indee beneen compte rek ma wan la li ma lay won. Aca doxal fooy, demal gaaw. Je ne vais pas te répondre baax. Boo indee beneen compte rek ma génn. Xam naa ne ay machine ngeen jàkkaarloo, créé ay faux compte yu bari man ngeen fi fekk. Man mën naa bloqué, mën naa muté. Ñun suñu maam dañoo am ay maam spécial. Ñun nàmpuñu tubaab ba par force dañoo war a wax tubaab. Tubaab bi dugal na leen ci benn complexe goo xam ne dana nekk carrément yéen bu ngeen waxut tubaab war leen seet teet teet. Sa waay de boo waxee ba yéeg sama live ma xam ne yaa fi mën. Sama live doo fi yéeg ca biti. Muté naa la bu yàgg, da nga am saas ba bloqué ma la ca biti. Aw ma lu may wax ak yow. Compte boo fi indi du ma la jël, muté rek dem, parce que man am na yenn complexe yoo xam ne nekkuma ci. Bàyyi seen caaxaan yooyu ngeen nekk. Xaw ma ndax man ngay waxal, xaw ma waa APR ngay waxal, mais bu ngeen ma fekkee may tàkk daal, bu leen ma laal. Loolu laa am ci lu ma leen di wax.
Bu ñu jëlee réew mi dañuy jàppale waa l'AES ba yenn membre africain yu bëri dem ba naqarewoo ak Sénégal. Affaire bu garaaw mi ngi doon dew, mais Guy Marius Sagna, yal na la Yàlla defal jàmm ba nga demee ci l'ambassade kii bi nga demoon, bu Burkina bi nga demoon. Léegi nag gars yi dañuy yaakaar ñun dañuy jël réew mi ne carax, te damaa bëgg ñuy déglu Ousmane Sonko. Sonko bis dafa ñëw taxaw ne ñi nekk l'AES, man maa ngi wax ak ñoom. Kon cela veut dire que ñoom ñu ngi communiquer seen biir. Léegi leneen li ci ëpp solo mooy nag ñun dañoo jël réew mi. Ba ñu jëlee réew mi, fekk réew mi deret jaa ngi tuur ak wel-wel, mooy yàq nañu réew mi, caxate réew mi, yàq constitution bi, lépp cher, affaire yi metti, sénégalais yi di dund jafe-jafe bu metti. Waaye léegi yéen dama leen di laaj, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëggoon sénégalais yi jékki-jékki rek dem ba Burkina ak Mali di leen jàppale, xanaa nag doole leen dañuy bàyyi sénégalais yi noonu? Mais avant tout tamit sa dund, sa dëkk na am jàmm d'abord, sa dëkk na nekk si jàmm d'abord, sa dëkk na commencé nooyi air bu baax d'abord. Mais loolu moo nekkoon enjeu yi. Fekk Sonko avait donné son promesse, mais la promesse est tenue avant-hier, alhamdulilah. Léegi nag loolu ba mu amee, ñu bëri nag bu ñu sañoon du am, mais alhamdulilahi rabil alamin. Dafa am affaire sew yoo xam ne ñu ko xamoon bëriwul. Gis nga ba ci biir l'AES, barki Muhammadu Rasulullah, ñoom waa l'AES sax ñoom seen bopp demoon nañ ba yor bopp buy def nii. Mais Sonko moo nekkee ni koo xam ne moom ni muy joobee fësluwul, mbal mballewul, lépp ak tempsam, loo gis ak tempsam. Ñu bëri nag jàppoon nañ ne xoolal Sénégal dafa nangam nangam, xoolal Diomaye Faye ñëw toog Dem seeti waa Burkina, waxtaan ak ñoom, seeti waa Mali, dem waxtaan ak ñoom, lépp nag pour accord yi nga xam ne dañu bëggoon mu dellusiwaat. Te alhamdulilah, confirmé waat nañ ko. Diomaye fa njëkkoon dem. Accord yi mooy waa Burkina ak Mali ak Niger yëpp dañ ñu mere woon, dañu mere woon trop. Te mere boobu xoola, képp kuy patriote dëkk biir Burkina ak Mali ay Niger, yow boo dee gor, loolu dafa lay metti. Te lu ñun Sénégalais, ñun ñëpp ko gis, Macky Sall moo dem ànd ak Union européenne ak kii ak waa CEDEAO, xoola, dem embargo Mali, Niger ak Burkina. Yéen fi la leen fekk, fi la ñu fekk Macky Sall, ñu ne ko demal nga embargo ñële, Mali, Niger, Burkina. Ñoom ñëpp seen alal ak seen lekk, seen naan, lu ñuy dundee, seeni garab, lépp ci pooru Sénégal bii lañ ko doon wàccee. Macky Sall embargo leen. Mais yow boo nekkee doomu dëkk boobu, da ngay mere Sénégal, parce que lan ngay xalaat? Da naan ñii samay deret leen, ñii waruñu maa mën a dundal lii. Même bu fekkee lii c'est des politiques, mais Macky Sall warul def lii. Ñu mere Macky Sall nag. Léegi ñoom it ñu am fulla, am fayda. Léegi ñoom ñu transféré seen port, dem yóbbu ko ci port Doumbouya. Comme bu doon Sénégal, ñoom ñu ngi fi doon fay exemple 1000 francs, léegi bu xoola Doumbouya di leen fay ko 1500. Mais ñoom jaral nañ ko, fekk dañ nekkoon enjeu, fekk ñoom dañoo dem, dañoo def seen coup d'état pour defar seen réew. Comprendre nga? Boobu nag Macky Sall fi nekk, jëlaguñu réew mi. Ba mu Doumbouya ba safurla ba Ibrahima Traoré, ba ñu demee ci sommet bi nga xam ne Russie la woon, ba président africain yi toogee, ba ñoom Macky Sall ñëpp mën a arrêté de mendiant di leen xas. Léegi moment boobu nag ñu bëri dañu doon dugal ci ay def yoo xam ne ay affaires yoo xam ne mooy ay impérialiste ñi nga xam ne tubaab bee leen yónni. Xam nañ ne boo yoree réew, réew boo ko yoree, am na loo xam ne mënoo koo def ci fët fët. Dara dara xew, sa réew ngay njëkk a jiitu, defar li nekk sa réew, defaraat yoon, defaraat droit yi, fexe wàññi dund gi, fexe nit ñi dund normal, dootoo dox di tiit, dootoo am problème, jéem a xool hôpital yi di naxante, comprendre nga, jox ñi ñu yoreel bor, fay yenn bor yi, du survivre tuuti quoi. Sénégal jóg na ba mi ngi taxaw nii, mi ngi dox nice, te dañ ko fekkoon mu tëdd. Barki Sëñ Bamba, Sénégal jóg na ba taxaw na, mi ngi dox nice. Sonko suqaliku na nag. Léegi instant bi nag problème yi mooy gisoo gars yi ko xes naan kii du tukki, kii du voyage yi, kii ñemewul génn, patati patata. Xam nañ lu xew. Ñun li ñu yor jarul ñuy bouger. Ñun suñu bouger Afrique rek doy na. Te Afrique bi, xam nga lan la? Nous Africains, nous Africains, ñun ay Africains, ñun rek ñoo comprendre lu comme li Sonko wax bërki démb, ñun rek ñoo comprendre ne monde bi suñuy loxo lay mujj. Ñun Africain kese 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 kese, lu ko wër Sénégal ak lu ko wër, ñun Afrique kese ñoo comprendre gul ne Afrique mi ngi suñu loxo te monde bi mi ngi suñu loxo. Ñun ba léegi, man lan moo tax mënuñu ko gëm? Man jaaxal na ma. Yow tubaab yi, adduna bi ñëpp, monde bi ñëpp, ñëpp xam nañ ne adduna bi ci loxo Afrique lay mujj. Fi d'ici 2030 ñun dinañ met nekk ay 2 milliards de personnes en Afrique. Waaye ñun en Afrique, ñun ñooy coobante suñu biir, lekkante suñu biir, xasante suñu biir, di yàqante, di def ay détails. Te ñoom ñu ngi naan ay waay Afrique bu ñu xamoon la ñu am. Sooy war eau douce, eau bi gën ci ndox mi, eau douce mi ngi biir Afrique. Boo soxlaa diamant, mi ngi biir Afrique. Or mi ngi biir Afrique. Zircon, calcaire, phosphate, tout tout mi ngi biir Afrique. Mais nous les Africains ñooy coobante, di lekkante. Pendant ce temps, les dirigeants yi là, ils se parlent, ils se parlent, mais du wax ak kenn, parce que y a des choses yoo xam ne ay communication bilatérale la, yoo xam ne c'est entre état état, ci suuf la. Xam nga Sonko dafa jékki-jékki rek ngeen gis ko Burkina. Wala tax annoncé wuñ ko? Est-ce que yéen bàyyi ngeen loolu xel? Bien vrai que Sonko ngi Burkina, Sonko ngi Burkina, mais ñun ñëpp ñu nekk ci internet bi, ñun dañoo jékki-jékki rek Sonko na cëpp Burkina. Waaw, lan la demee ba Sonko na jékki-jékki cëpp Burkina? Est-ce que comprendre baax na? Expliqué Ibrahima Traoré ñëw feeñu ko, après effacé wu waat na mër dem. Waaw, bañ defee cérémonie bi, Sonko war faa def 48 heures. Waaw, lan moo xew ci guddi gi? Sonko Ibrahima gisee nañu wala gisee wuñu? Wóoru leen. Sonko sa fexe na ba dem Mali, fexe ba gis Ibrahima Abdourahmane Tiani, wóoru leen, wóoruñu. Mais maa ngi wax ak yéen ci côté politique ak bëgg Afrique bu dox. Sonko jëlul discours pour wax ci Thomas Sankara, daf ciy cof rek, mais mu ngi ñuy rappeler ñun en Afrique, parce que dafa am bi ñoo xam ne ay impérialistes, mooy ay faux journalistes comme fii suñu Sénégal bi, yoo xam ne moom laa la expliqué. Union européenne dafa génne ay montagnes de milliards de dollars, teg ko ci table bi, teg ko ci table bi, rien que pour lan? Fexe nañ féewale Africains yi, ndax monde bi ci loxo Africains yi lay mujj.
Union européenne, l'OTAN, gis nga l'OTAN bi nga xam ne sax États-Unis moo ko moom, ñoom seen biir dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba bokk ci Union européenne. Moo tax lu bëri Trump da ko dagg. Maa ngi ñëw ci Trump après, mais gis nga, naa la jox secret. Toog ngeen gis fi yéen bërkaat démb, avant américain bi di wax, avant militaire américain bi di wax naan day ñëw ci Ibrahima Traoré, am na benn commandant français tamit daaw bu toogoon naan dañoo war a ñëw Afrique, suñu ñëwee Afrique, waaw, dañoo war a jëlaat affaire yi, parce que lii xool mel ni benn Afrique benn genre jouet la. Léegi ñun dañ koy gis, di ko partager, di ko waxtaane, mais duñu taxaw pare pour loolu. Bu ñëwee, nan lañ koy affronter? Intéressé wuñu. Sa waaye monde bi mi ngi ci loxo africain yi. Nañu yeew di defante suñu biir te xam lu baax suñu biir te ñu yéenante. Moo tax Tahirou Sarr, combat bi muy ton combat, combat impérialiste la. Tahirou Sarr combat impérialiste lay xeex. Gis nga, mi ngi ñun africains yi lañ ñu bëgg ñun nu ñu féewalee, te moment bi talluñu to moment wu féewale, moment wu dajaloo, ndax Afrique dafa war a dajoo. Yéen a ngi waxtaan ci franc CFA. Sénégal am franc CFA, am beneen dëkk am français, am monnaie, keneen am monnaie, taxul Afrique jóg. Ñoom ñëpp continent bi suñu boolee cinq pays Afrique yu gën a diis rek wala trois. Yow imagine trois: Sénégal, Mali, Burkina, Niger. Yow booy war uranium kase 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 kase, yemal Niger. Ñu ne déetuwaay, bu dee or bu baax bu baax a baax bi mu fi monde bi yëpp ñoo goo Sénégal de. Bu fekkee ne da ngaa soxla eau douce, ndox mu baax bi nga xam ne danga koy naan, du la amal benn problème, di la faj, da ngay dem Mali yem fa. Léegi nag boo soxlaa calcaire, phosphate, gaz, loolu yëpp ñëwal Sénégal. Léegi boole guma ci Tchad, boole guma ci mu di sax wuy sama ndey Guinée, loolu ñëwagul. Gis nga, mbooloo mooy doole. Léegi dafa am ñoo xam dañ nekk ci réew mi, dañ ñu bëgg a féewalewloo, naan ay Guinéens yi, waaw, Burkinabé yi, waaw, xola, waaw, naa la Camerounais yi dañ fee suñu dëkk bi, nangam nangam. Te lañ lay wax, bien vrai que am na, mais ñun ñu ngi seeni dëkk. Nañ fexe ba doomu sénégalais dëkk jàmbur boo mën a nekk, na nga fa rafetal sa jikko, defal normal. Ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Afrique dañoo war a bokk ndey bokk baay. Passeport warul am suñu diggante. Ma su ma samoon ay carte séjour warul am suñu diggante. Ku yàq nag mën nañ laa jàpp tëj la. Mais enjeu bi mondial bi la. Looloo tax man Trump ak Poutine neex ma. Ñaar ñi, non, ñaar ñi duñu ay nit. Ñoom xam nañ ne enjeu mondial bi ci loxo africain lay mujjee. Ñoom souverain nañ seen dëkk ba pare. Trump dafa njëkkoon ñëw en premier mandat, après ci la retrouver, xam ne lu bëree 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 bëree, ndax ba mu njëkkee ñëw war a toog, système bi moo ko jiitu ci place am. Trump dafa ñëw doon continuer système bi. Trump di xam, di xool, di xool, di xool ba mu am premier mandat, mu ñëwaat, mu xam ne moom war naa am deuxième mandat, malgré lu mu ñëwee changé monnaie bi, yokk affaire yi, mais dafa am fu mu nekkoon foo xam ne américains yi dañ ci doyal. Moom nag il a rien compris. Mu ñëw bokk ci biir gangu système ba, ñëw def premier mandat, far ñu coolal ko. Loolu def ko travailler, mu ñëwaat soxlawaat pour amaat beneen mandat nag. Avant mu koy am nag, daf ko creuser, def ko Sonko, def ko creuser. Dafa bàyyi affaire de médiatisation. Moment boobu sax gars yi ñu ko doon sosal naan ko dafa am benn xale bu ndaw bu mu violé, xaw ma yéen a ngi rappelé. Mu arrêté lépp, arrière, dellu au bercail, dem jàngaat le véritable problème. Gars yi tapatali dem lijjanti ba le véritable problème, ba xam lan moo xew ci monde bi, ba xam ndakate ñii ñoo ñu baax, ñii ñoo bëgg ñuy avancer, ñii bëgg ñoo avancer. Mu gis ne Poutine, ñooñu ñëpp ñi ngi xeex contre moom, moom kase mooy benn nit boo xam ne ñii lii ñuy def du dëgg, mais dañ ko doon diaboliser ba boo toogee xamoo, da nga yaakaar ne Poutine day jéem a jaay ne moo ëpp doole, fekk ñoom ñoo bëgg jàpp ne ñoom ñoo moom monde bi. Ñoom jàpp nañ ne ñoom ñoo moom monde bi, Yàlla defarul àdduna bi. Ñoom daal, dëkk bu war a avancer, ñoom si ñoom lay jógee, dëkk bu warta avancer, si moom lay jógee. Soo amee si ressource, ñoom ñooy xool nan lañ koy utiliser ak yow kan ngay am ak kan nga siy jox. Su fekkee dañuy soxla ay militaires, yow say militaire bu ñu war a xeexi, ñoom ñoo lay wax fan lay xeexi ak fan la dul xeexi. Maanaam daal ñun dañu man daal je ne comprends pas. Léegi 2024 2025 bi, affaire bi dafa def nii, dafa def nii, mu am ñaari aji gëm yoo xam ne bokkuñu diine, muy Trump ak Poutine. Ñii diabolisation boo xalaat ci àdduna di nga ko dégg si ñoom, mais boo amul xel ngeen jàng ci Ousmane Sonko rek ci diabolisation. Boo leen ko jàngul ci Ousmane Sonko, dootoo leen xamatu li diabolisation.
Ndax j'ai des potes, am naa xarit yoo xam ne ñu ngi États-Unis, ñoom it dañoo gis ne Trump dafa yàq dëkk bi, te audit yooyu muy def comme lu dal Sénégal fii. Sénégal institution yaa ngi dox, nañu waxante dëgg. Dox bi gars yi naan Sénégal doxul mooy liy dem sa poche, te nag gars yi liy dem sa poche yaa koy liggéey. Mais Sénégal xoola léegi, xoola hôpital yi, doo ci déggatoo ci ay danger, école yi ki déggatoo ci ay grève, gars yaa ngi liggéey, gars yaa ngi jot seen bourse, ñu ngi yokkal ñi seen salaire, ñu ngi fay ñi seen bourse, gars yaa ngi wàññi bi wàññi dund wàññi dund gi, wàññi nañ ci lu bëri. Comprendre nga, wàññi nañ suukar si, gars yaa ngi waxtaanee courant bi, am na lu jot ak wàññeeku, nakate wàññeeku lobby bi moo génn rek am lu wàññeeku, te ñu ngi waaj pour wàññi ko. Ñu ngi leen di wax Sénélec, gis naa bi liggéey nañ ba pare, ñu ngi doon xalaat courant coupé, liggéey nañ ba courant coupé wul, mais ñun ñu ngi am loolu. Mais nag lu fekkee luy dem ci poche nit, kenn du ci nattee réew mi dox. Réew mi dox, kenn du ko nattee lii dem sa biir poche. Loolu doxalu réew, ndax loolu nekk sa biir poche, sa biir kër la jëm, demul ci réew mi yëpp. Il faut que ñuy séparer lu xew. Gars yi dañ leen ciy teg xel naa leen réew mi doxul, réew mi doxul. Boo nee naan réew mi lan moo tax doxul, ñu naan la waaw réew mi doxul, suba ak léegi lekk ma dara, gars yi cin yaa ngi dëpp. Réew du la ko jox de. Loolu volonté moo la koy jox, volonté moo lay jox pour nga xam ne réew mi dafa dox. Damay bay gars yi di ko politiquer. Man liy dem sama poche, man mënuma koo xamee ci réew mi doxam ñàkk réew mi dox. Yoon bi Yàlla tracé, xoola nga nekk président taxul Yàlla di ko continuer, ndax Yàlla joxe, Yàlla mooy jox ki mu soob, Yàlla mooy xool ni mu lay joxe. Gémmiñ ko Yàlla xar na ci def dara. Bien vrai que nag yow yaay choisir nan nga koy utiliser pour jot ca loola, mais Yàlla a ouvert tous les branches, moom jaam ñi, moom ñëpp. Coow li, coow li, coow li, Diomaye Faye terewul kenn di ubbi loo lekk sa biir kër te yëkkatiwul jox la ko. Léegi nag gars yi dañ bëggee def loolu, yow boo amul lu nekk sa poos nga nekk naa réew mi doxul, réew mi doxul. Déedéet, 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 déedéet. Gars yi liggéey, ñi ngi liggéey, te ñu leen ñu nekkoon seen patron ñoo nekkaat seen patron, ñi leen di fay lu terre à terre laay wax de, ñi leen di fay salaire ñu ngi leen di fay, borom magasin yi jaay ñu ngi jaay. Léegi nag bu fekkee nag xaalis bi doon dox pour mécanique bi dox, voilà, xaalis boobu dafa disparaître. Kan moo ko disparaître? Macky Sall. Loolu nag dina ñëwaat ci askan bi. Loolu nag xanaa nag doo leen fekk benn nguur boo xam ne nag un an la am, ngeen bu ko forcer mu jël loolu yëpp def ko fi, bàyyi de dis de mu bàyyi dispensaire yi, bàyyi hôpital bi, bàyyi njàng mi, bàyyi faju bi, bàyyi nit ñi am jàmm, fay baykat yi, fay médecin yi. Xanaa doo leen wax day bàyyi loolu yëpp ñëw rek naan day jël xaalis xëpp ko Sénégalais yi pour nit ñi nooyi du noonu. Léegi bu ko xëppee Sénégalais yi, léegi hôpital nit ñi di dem bëgg a faju di dee, école bu baax amatul, inondation bu ñëwee ngay dugg si bâtiment yoo xam ne day kii. Léegi ñaar yooyu ban mooy solution? Léegi gars yi dañ leen koy politiquer, tapatoo leen faal, tapatoo leen ko mu gën a sori. Léegi gars yi loolu dañ koy politiquer, loolu doxul. Képp koo xamante ne si Yàlla dalaa suturaal ngay nekk wut kot, góorgóorlu nga jóg, Yàlla moo xar gémmiñu jaam ñi mooy joxe. Diomaye Faye lan la sekkal Sénégalais yi? Nga am si hôpital yu baax, tali yu baax, dund gu yomb, nga am lu jàmm, nga nekk si sa dëkk, am sa droit yoo xam ne ki am alal am na droit boobu. Ku la tooñ bu yore ay milliards, boo leen demee ci yoon moom mooy am dëgg. Man loolu laa gëm. Mais nañ changer stratégie bi, esprit bi ñuy doxee. Moment bii nag moment de travail la. Waxaat naa ko, waxaat naa ko. Gars yi nag léegi la xam ban affaire la ñuy def léegi, message de diabolisation. Non, Sonko moo gën Ibrahima Traoré. Non, Ibrahima Traoré moo gën. Non, ñii dañoo teel a dugg laayes, Ibrahima Traoré moo gën a sori adduna bi, Ibrahima lañ gën a xam. Non, xamuñu Ibrahima Traoré, Sonko lañ xam. Non, Ibrahima Traoré ko gën a aay. Taxu ñoo jóg, taxu ñoo jóg. Dañuy liggéey réew mi. Ku mu neex nga dégg loolu, ku mu neexul mën ngaa dem sa yoon. Dañuy liggéey réew mi. Ñun lijjantiwuñu Ibrahima Traoré ak Sonko ku gën a aay. Ça nous importe peu. Ñun xam lan moo intéressé ñun. Suñu yore suñu la ñuy jaay, Burkinabé bu ñëwee jënd ko, ñu jaay ko. Burkinabé bi am lu muy jaay, ñun ñu jënd ko. Ñun loolu lañ gëm. Ñun ay accord, alhamdulilah, ba Sonko demee signé nañ fa lu tolloog ay vingtaine d'accord. Vingtaine accord yooyu, yàlla na ci sunu port bi bokk. Bu ko defee sunu chiffre d'affaires port bi gën a yokk. Ndax Fall, nañu waxante dëgg, Jean Michel Sène xale bu ndaw la. Fall mi ngi taal réew mi, Jean Michel mi ngi taal. Fall, on se dise la vérité quoi, nañ ko wax lu normalité. Tàppat leen ko, Jean Michel mi ngi taal lamp yi. Gars yi ñu ngi signalé live bi, tàppatoo leen. Jean Michel mi ngi taal. Ngagne Demba Touré yokku na chiffre d'affaires am, xaalis bi mu téye, li mu liggéey, suñ ko waxee da nga naan déedéet. Mu ngi defaral benn musée d'or comme ni muy amee Dubaï, gars yi du jógee ci àdduna bi di ñëw di jënd si. Mu ngi koy waaj a defar pour ñun. Sa waay Waly Diouf Bodiang yokk na affaire yi. Sëñ bi nañ liggéey.
Nañ liggéey réew mi, bàyyi affaire yu ñàkk fayda, ay kii moo gën, kii moo gën a baax, kii moo gën a nangam, kii moo gën a nangam. Te yéen magasin yi ngeen fi yor yëpp di liggéey, génne woon fu dul Afrique. Ay Dubaï ngeen di dem, ay Turquie ngeen di dem, comprendre nga, si ci Golfe yi ngeen di dem, demoo leen États-Unis, demoo leen France, demoo leen fépp. Comprendre nga, yéen seen pays africain yi ngeen di dem, ay Maroc fa ngeen di dem, ñëw jënd seeni bagage teg ko fi di jaay di jëriñu. Mais loolu mooy développement Sénégal. Nañ fexe ba teg loo xam ne ñëpp dañ ciy jëriñu. Bu ko defee yeneen africains yi di ñëw, ñu Sénégalais bi xam nga bu sañoon ni ñuy demee si yenn dëkk arabe yi dafa dem di fi jënd seen i matériel di indi, noonu la ñuy ñaanee dëkk arabe yi di ñëw si Afrique, di fi Sénégal dafa ñëw di jënd. Mais da ngay ñëw ñu leen di yóbbu ci ay niveau yu ñàkk fayda, ay détails yu ñàkk fayda. Non non, kii moo gën, non non, kii gënu ko, kee moo ko gën, nangam sangam, comme Trump ak Poutine. Dugg leen sama page, barki démb rek lañ ko doon jéem a jaxase. Xam nga instant bi nii Arabie Saoudi, Ben Salman, Mohamed Ben Salman, kooku yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Temps yi mi ngi changé, moo taxit Trump jéggal na ko parce que daa amul woon droit dugg États-Unis, ndax am na benn journaliste américain boo xam ne ci arabe la nekkoon, moo dee. Mais dañ ne woon Mohamed Ben Salman moo ko rey, parce que Mohamed Ben Salman muy soog a ñëw dafa doon commencé yàq Màkk, di yàq, def lu ko neex, te li yëpp mujj na sotti, parce que Màkk jigéen daaw fa nuyonte góor, jigéen day nuy góor léegi. Jigéen daaw fa dawal oto, jigéen day dawal oto léegi. Dafa amoon marché spécial jigéen ak marché spécial góor. Léegi benn ma dañ fa def ay ngan di kii lañ fa def, jigéen ak góor yi ñoo bokk. Yaa ngi nii gis nga ibbi nañ fa léegi benn musée boo xam ne pour alcool. Seydina Muhammad bu jógaatoon, xam nga loolu beneen monde la. Moom nag dafa am fu mu bokk, moo waraloon lii yëpp. Dafa am fu mu bokk, ñu naan ko l'OTAN. Dafa ñëwoon waa Golfe bi ñu comprendre loon bëri ñu ba ñëwee guerre Golfe, waa kii dañ leen teg, waa l'OTAN dañ leen teg xel, Union européenne teg leen xel, dugg seen moyen, yóbbu leen ci luxueuse, ay kër yu rafet, ay oto yu rafet, ay douche or. Comprendre luxueuse parce que ci baadal lañ jógee, ay douche or, ay këru or, ay immeuble, ay gratte-ciel, waaye yóbbu leen ci niveau yoo xam ne nga naan Arabie Saoudi. Léegi ñu mu ngi waa ñu seen yaqiin, seen dund ak seen bëgg Yàlla ak seen naw Yàlla. Comprendre nga, léegi di nangu lépp luñ doon bañ. Tubaab noonu lay joobee ci nit. Duñu jóg Màkka. Temps yi yéen gis benn artiste américain dem na biir Màkka, amul ñu naan ay non pays ba la dem, waaye c'est en global, amul fee la dem. Comme ñu ne fii Touba kenn du fa def lii, mais biir Dakar, mais lépp Sénégal la rek. Gars yi koy rafetal rek, di ko jekkal rek, mais xoola Màkka la rek. Loolu yëpp Mohamed Ben Salman la. Léegi nag Amérique am na parti boo xam ne nanguñu woon lu mu doon def. Mu am benn journaliste boo xam ne moom mi ngi dëkk Arabie Saoudite, mais États-Unis la nekk. Léegi nag da doon dugg, doon ko diaboliser, doon ko xëpp kaani, mais dañoo jékki-jékki rek journaliste boobu disparaître, ñu ne dafa dee, ñu naan Mohamed Ben Salman moo ko rey, ñu bañu mu dugg États-Unis. Mais Trump xam na ne booy bi il a rien compris. Moo tax ba mu waxee ak ñoom ba dugg ak ñoom si néeg, gars yi dañ ko may sax avion. Dafa am affaire yu garaaw yu commencé changé, ndax Trump dafa toog dàq Union européenne ci xeexu guerre Ukraine beeg Russie bi. Comprendre bu baax la, yokku taxe yi, xam nañu ay imbécile lañ, yàq lépp, jaxase ko, jël lépp te jibo ak Poutine. Xam na lii moo xew, commencé jibowaat monde bi. Léegi waa Union européenne ne dañuy xeex. Problème mooy loolu tax Canada ne ñoom dañuy far ci waa Union européenne, comprendre nga, Mexique ne dañuy wafar ci waa Union européenne. Loolu tax mu am ak ñoom problème. Mais Chine ni, mais Chine dafa bokk fii, bokk fee, bokk fële. Su pertee fii day am fële, Chine du tapet. Comprendre nga baax na mooy Trump gis na gars yaa ngi koy commencé yàqal. Ngeen di gis ñu naan Trump, chinois yi génn naan affaire am yi yàqu na, Union européenne jox ay média propagande ñuy wax Trump nekk. Trump xoolal fan yee la sol dàllam taf, jël avion wàcc ci góor, xool Golfe bi yëpp, wàcc ci pays arabe yëpp, ñoom Qatar, Arabie Saoudite, xool jaar fépp, ku si nekk mu xëcc na la lii mooy enjeu bi, wax la li xew. Ndeysaan, moo tax ba mu ñëw ci Mohamed Ben Salman, moom dañ ko tere woon mu dugg États-Unis, def ko gracier ba pare signé moom benn contrat à part boo xam ne 600 milliards de dollars la. Te avant mu fay jógee signé na fa contrat mi mille xaw ma mille ñaata milliards de dollars, ñu may ko fa benn avion bi jot 400 milliards de dollars, xaw ma 600 milliards de dollars, ñu may ko pour Trump. Mu nekk lu am solo loo xam ne ñooñu soo leen indiwaatoon pour ñu xam li xew, ndax xam nañ ne enjeu mondial bi dafa changé. Léegi mu jël accord yi mu waroon dund ak waa Union européenne yëpp, da koo seppi yóbbu ko ci Golfe, mooy ci pays arabe yi. Mooy lu Sonko doon wax Assemblée nationale, il faut que ñu capter enjeu bii di ñëw, ndax guerre économique dafa am. Est-ce que comprendre baax mi expliqué? Léegi Union européenne ñoom li ñuy liggéeyee dafa bon. Ñoom dañuy ñëw bëgg a jël ci yow 80 nga am 20 10, wala ñu ñëw jël 60 nga am 40. Te Poutine moom nu muy liggéeyee mooy yow bu la neexee amal 40 ma am 60, amal 60 ma am 40, wala nga am 50 ma am 50.
Moom loolu lay liggéey, moo tax ñëpp bëgg liggéey ak moom. Moom xam na ne Afrique dafa souverain, xam na ne moom nekku fi de mu ci deretu africain. Léegi Poutine mook Trump doon nañ gisee. Trump nag dafa xam niveau boobu. Léegi kenn la xam ne moo koy dox, muy Sénégal. Moo tax ba mu daggee accords yi mu am ak ñëpp ñëpp, boo Union européenne di añ, dafa dagg. Xool ay USAID yi, moo doon financé góor jigéen ñi, moo doon financé lépp. Mu dugg ci biir constitution ne nee na biir administration ba Amérique góor jigéen dootu fa liggéey. Ne leen ci biir jàngale bi kenn dootu fa liggéey bu nekk góor jigéen, ku mu neex nga nekk góor jigéen ci àll bi. Ci biir militaire yi góor jigéen dootu fa nekk. Nañ génn si gis nga mu ne ci biir nag administration bi aussi benn góor jigéen dootu fa nekk. Léegi ku mu nekk ci àll bi nekkal góor jigéen, protéger duñ ko benn góor jigéen. Xaw ma yéen comprendre ba xam la expliqué. Léegi Sénégal, lan moo tax Trump ibbil ko moom, delloo ko xaalisam, yokkal ko, jox ko budget? Lan moo tax? Parce que ay dirigeants yu am fulla lañ am. Ba ñëwee fekk enjeu yi am ci monde bi, Diomaye, Sonko, gis nga bu ñu jógoon na teel dugg rek jël avion di naaw dem ci pays européen, gars yi dañ naan la mën nañ la jox loo bëgg, mais guerre bii moo am te da nga ciy anticiper. Lu ñu bëgg da ñu koy defal. Loolu nag bu fekkee da ngaa bëgg xaalis, bëgg ñu naan la liggéey nga, bëgg sa réew naan la dox na, da ngay nangu loolu. Ñu naan la xoola, dañuy xeex ak waa Burkina parce que dañu ñoo dàq, ndax dàq nañ ñu. Léegi fexeel ñooñu bu ñu soxlaatee dara tëj ko. Noonu la tubaab di joobee. Macky Sall nag loolu mooy souci bi. Moom dafa bokk, ñu ne ko sa frère yi nga xam ne yéen a bokk ndey boo ko bàyyi, ñii nga xam ne yéen a dend, ñii nga xam ne bu àdduna bi doon tàkk ñun balaa ngeen jeexle yéen a dend, ñii laa bëgg ngeen embargo leen. Seen bato bu mu fi duggati, seen gaal bu mu fi wàcc, seen dara bu mu fi duggati. Macky Sall na leen waaw, suñuy frère deret. Lu ñaaw loolu ba ñooñu mere ñu fa, ba lépp lu ñu doon def dañ ko teggi dem yóbbu ko ci Doumbouya di wàccee foofu. Moo tax Doumbouya dana pat, mi ngi liggéey normal. Moo tax accord yi Sonko di fa dellu ak Jomaay di leen dellu si waat, xam na ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Président bi fi nekkoon ak ñun du bokk, du benn. Ñun CEDEAO lañ bokk, génn guñ fa de, waaye accord bu ñu sant ñun duñ ko def, te ñun dañuy dem di am ak yéen ay accord. Xool leen kan moo bokk CEDEAO ñemee def li Sonko def ak lu Jomaay def. Kan moo ko ñemee nga bokk biir CEDEAO? Amul. Mais parce que on est libre, nous. Dem nañ ba fexe Burkina, Mali, Niger mere buñ ñu naroon mere jeex na. Birame Diop dem na fa, ministre des forces armées dem na bërki Dembo Ndiaye Niger ba signé waat fa ay accord militaire, yaa jàmm di gën a sax. Ñu ne déeta waay, Birame Diop demaat na fan.